Wa sallama tasliman kasira. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla subhanahu wa taala, noo ngi dellusiwaat ci jotaay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi. Nu war a tàmbale ci والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Borom bi subhanahu wa taala bi mu tuddee asnaaful aaraab yi, waxoon ne al aarabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an laa ya'lamu xuduuda ma anzala Allah. Setti ci ñaar ñu bokkut ñoom aaraab yooyu, wax ne ñoom ñëpp xëy na meluñu noonu. Am na ci ñoo xam ne gëm nañu Yàlla, gëm bis bu mujj ba, te li nga xam ne dañ ko yëkkati ko di ko def ci yoonu Yàlla ak jaamu Yàlla lañ ko jàppe. Donte ci seen biir am na ci ñoo xam ne la ñuy jël di ko def ci yoonu Yàlla, dañoo jàpp ne loola maanaa ak ñàkk la leen di jural, jàpp nañ ne loola du leen indi lu dul maanaa ak pertaange. Kon foofu séddale woon na arab yi, ma yattaxidu ma yunfiqu maghraman ak ma yuminu billahi wal yawmil axir wa yattaxidu ma yunfiqu qurbatin inda Allah, te ñi nga xam ne fekk woon na jotaay ba la jàll. Mu tudd tey al muhajiruna wal ansar, ñi ñi tuddee ay muhajirun ak ñi ñi tuddee ay ansar. Mu leeral ne am na ci ñoom ñoo xam ne ay saabiquun lañ ilal hijra, mooy li ñuy wax gàddaay ñoo ko njëkk a def ku dul ñoom. Li ñuy wax gàddaay am na ci ñoo xam ne ñoo ko njëkk a def ku dul ñoom. Léegi nag buntu bi nga xam ne ci la ñu nekk mooy jiitu googi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala melal ci njëlbeen gi, ndax taqaddum la fi sifa, ak jiitu la ci wàllu melokaan, wala ndax ak jiitu la ci wàllu zamaan ci jamono, wala ndax jiitu la ci wàllu makaan. Bu ñu waxee sifa liñ jublu mooy iman, ndax ki la njëkk a gëm. Bu dee jamono kadalika am nay jamono yoo xam ne ña ca nekkoon doole ji leen Yàlla di jox ci wàllu ay daraja du bokk ak ñi nga xam ne fi maanaa dañoo ñëwaat ci yeneen jamono ci des. Loolu mooy ataqaddum fi zaman. Bu dee ci makaan mën naa am masalan ñi nga xam ne ñoo njëkk a dëkkee barab sàngam, walladina tabawu daara wal iman, mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon Madina, ñuy tudde ay ansaar. Ku mel ne Ibnul Arabi dafa wax ne buntu maanaa fexe ba taxqiq sabq googu ak wute gu mag da ci am. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne assaabiquuna al awwaluuna mooy ku mel ne Abu Bakrin, ku mel ne Umar, ku mel ne Usman, ku mel ne Bilal, ku mel ne Saad. Ñooñu mën nga leen a tudde assaabiquuna al awwaluun min al muhajirin. Man nga tudd barab mooy ña nga xam ne masalan tey dañoo gàddaayoon ci njëlbéenu lislaam, rawatina saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dem fu mel ne Habasha, ku mel ne Usman ak Zubayr, ñi nga xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne si mën nañu tuddee ashaabu al Habasha. Am na ñu ko ñu leen ñu leen ñu wax ne ñooñu la. Am ñoo xam ne dañoo wax ne ashaabul aqabatayni la, te su boobaa kon ansaar yi lay doon, ndax ñoom ñoo jaayante yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu ci biir Makka, wëlbati ko dem wutal ko ay candidat yu bëree bëri biir Madina, nga xam ne mi fa ñëw fekk na Madina ñu tële ko pare. Am na ñoo xam ne nee ñu mooy ñi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy dugg Madina ñoom njëkk a taseel ca Quba avant muy dugg Madina, ñooña la ñuy tuddee, ñoom la ñuy wax as-saabiquuna al awwaluun. Am ñu wax ne mooy ñi nga xam ne julli nañ ci ñaari xibla yépp, julli nañ jëm Baytul Maqdis, waaye julli nañ itam jëm maanaam Kaaba gi bi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da koo taxwil. Am ñu ne ñoo waa Badar la, am ñu ne maanaam ñooy ahlul Xudaybiya. Te boo rombee ahlul Xudaybiya nag, comme Ibn Arabi nee na wa bihim inqataat al awwaliya, maanaam ci ahlul Xudaybiya amaatut leneen loo xam ne si lu ñuy jiitoo kenn la, amaatut leneen lu ñuy jiitoo kenn. Su ko defee foofu yëpp ab xilaaf moo fi nekk. Kenn ku nekk dafay nommé wax ne xëy na ñii la, ku mel ne Abubakar, Umar, Usmaan, moom kenn ku nekk xam ne li tax Abubakar ñu jiital ko, moom kenn ku nekk xam ne ne moo njëkk a dugg ci lislaam. Maanaam muhaajiroon yi ki ci njëkk a dugg ci lislaam mooy Abubakar ni Siddiq, ndax bokk na ci lay firndeel loolu mooy Amru bnu Abasa bi mu waxee Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko man ittabaaka ala hada al amr, mbir mii nii kan moo la ci topp, da ne ko xurrun wa abdun. Xurru bi mi ngi ci woon Abubakar ni Siddiq. Kon ci muhaajiroon yi Abubakar ni Siddiq moom sikki nekkul ci ne moo ci njëkk a dugg ci lislaam. Te it loolu ahlu sunna wal jamaa loolu la ñu saxal. Wa ala kullin Wasaabiquuna, ña nga xam ne ñoo jiitu woon, assaabiquun al awwaluun, te nekk ñoo xam ne ñooy ña njëlbeenu woon. Awwaliya googu nag, ndax ña njëkk a gëm la, wala ña njëkk a gàddaay la, wala ña njëkk a nangam, comme niñ doon waxee loolu, kooku ak wóote gu mag ñoo ci nekk. Minal muhajirina wal ansar, asaabiquuna al awwaluuna, nga jël minal muhajirin, benn ñu bokk ci muhaajiruun yi nga xam ne ñoo àndoon yonent bi alayhi salatu wasalaam, bàyyi ko Màkka ñëw Madina, wala ñoo ko jiitu woon Madina, ak ansaar yi nga xam ne fii maanaa ñoom la fekk Madina. Wa ala kullin, ñooñu am na ci ay saabiquun al awwaluun, moo xam muhaajiruun yi, moo xam ansaar yi la. Am na ñuy jàng minal muhaajiruun wal ansaar, njàng moom lañ gën a siiw fii, nga xam dañuy jar al ansaar bi, wax wal ansaari. Donte Seydina Omar jëlee nañ ci moom mu wax ne daana jàng wal ansaaru. Seydina Omar daana jàng wal ansaar. Dañu wax ne quraaw yëpp ci saxaaba yi ñoom dañuy jàng bil jarri, maanaa dañuy jàng bil jarri. Omar képp lañ toxale ci ne daana jàng wal ansaaru bir raf'i atfan ala as-saabiquun, nga xam ne mbaa da koy ataf ci as-saabiquun. Ñeneen quraaw yëpp dañ daan jàng bil jarri. Axfash nee na alxafdu fil ansaari aw jah, loolu la war a fii da ko yàq. Lu tax? Li anna saabiqiina minhum, ndax ansaar yi ña ca nekk ay saabiquun doon nañ tàbbi ci biñ ne wa saabiquun. Al ansaar ñi ca doon ay saabiquun, biñ ne wa saabiquun al awwaluun duggoon nañ ci biir. Wa saabiquuna, aaya bi dañ ciy déggee ne ndekete ñi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam, moo xam ci muhaajiruun yi lañ bokk, moo xam ci ansaar yi lañ. Walladina, ak ña nga xam ne ittabauhum, ñoo ñëw topp leen bi ihsaan, ñoo ñëw topp leen bi ihsaan. Maanaam liñ jublu ci alladina tabauhum nag, laysa almuraadu bihim attabiina istilahan, mais almutaaxiruna anhum min alsahaba fa man baadahum ila yawmi alqiyama lañ bëgg a wax. Ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw muhaajiroon yooyu ak ansaar yooyu ba keroog bis penc di taxaw, képp koo xam ne topp nga leen bi ihsaan, waaye bokkut ak taabi'un ci taarifu maanaam istilaax yi, te mooy koo xam ne dafa gis ab saxaabi. Xam nga bu ñu waxee attaabii ci istilaax mooy koo xam ne dafa jàng ci ab saxaaba wala dafa gis ab saxaaba, donc ab saxaaba daal, ku mel ne ay Xasanul Basri, ku mel ne Saïd ibn Musayyib, ñu mel noonu. Waaye Qurtubi wala Shawkaani laa bëgg a wax, moom dafa gis ne al mutaaxiruuna anhum, ñoom saxaaba yi, ñi nga xam ne ñoo leen mujj ginnaaw bi ba keroog bis penc di taxaw te topp leen bi ihsaan, ñooñu la borom bi subhanahu wa taala dugalaale fii. Ñoo ñëpp radiyallahu anhum, Yàlla gërëm na leen. Radiyallahu anhum, borom bi subhanahu wa taala gërëm na leen. Kooku xabar la ci mubtada mi nga xam ne moom lañ jiital, muy wa saabiquuna al awwaluun. Ñooñu radiyallahu anhum, Yàlla borom bi gërëm na leen. Waaye war nañoo laaj Yàlla gërëm gi muy gërëm ab jaamam, loolu mooy lan? Loolu mooy nangu na seen topp Yàlla yiñ doon def, jéggal na itam seeni bàkkaar te du leen merewaat. Yal nañu Yàlla bokk defal loolu. Waradu anhu, ñoom itam gërëm nañu Yàlla. Nuñ ko gërëmee mooy lim leen jox moom Yàlla ci ngëneelam ak gërëm gim leen gërëm, ndax Yàlla gërëm la loolu, kadalika da nga ko ci amal li nga xam ne si mooy ak njukkal. Wa aadda lahum, Yàlla préparé leen, waajalal leen jannaat, yàgg nañ cee jaar, ay ajjana wala ay tool yoo xam ne tajri al anhaaru taxtaha, ay dex dafay daw ca ron ajjana yooyee. Defe naa nag taxtaha boo rombe fii, boo gisatee min taxtiha bay bëgg jàng. Wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaar xaalidina fiha, maanaam ñu nekk ñu sax ci biir ajjana yooyu. Kadalika loolu rek al fawzul azim mooy texe gu màgg. Maanaam Yàlla borom bi subhanahu wa taala gërëm la, Yàlla borom bi subhanahu wa taala waajal laay ajjana yoo xam ne fii lépp loo xam ne fii am xel dana ca toq sax, da nga fa fekk loo xam ne fii gën naa rëy loolu, comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wa wax. Tey buñ fa duggee duñ fa génn. Nee na loolu moo di ak texe gu màgg. Léegi nag baa di ñaari jaryul anhaar min taxtil jannaat, kooku jàlloon na ci ginnaaw ñu leeralal ko. Alxuluud ak fawz yëpp benn bu ci nekk jàlloon na ñu leeral ko. Bi borom bi subhanahu wa taala leeralee axwaalul munafiqin min ahlil madinati ak ñi nga xam ne ñoo xaw a jege maanaa Madina, di giir gi ñu tudde Juhayna, Muzayna, Asja, Xifaar yi ay giir lañ yoo xam ne dañoo xawoon a jege, dañoo xawoon a jegenteeg Madina. Ñooñu la borom bi subhanahu wa taala di wax ci li sës ci aay bi, di wax ne Wa min ahlil madina wa mimman xawlakum min al a'rabi munafiqun. Wa mimman xawlakum da nga koy jàppe mu nekk xabar muqaddam. Wa mimman xawlakum da nga koy jàppe mu nekk xabar muqaddam. Bu ko defee min al a'rabi dafay nekk min boo xam ne min bayaaniye la, min ne wa xullu asawira min zahab, min bayaaniye la, waaye nag ci barabu nasab la nekk, ñu di ko jàppe xaal. Munafiquuna jooju nekk maanaam mubtada. Maanaam wa mimman xawlakum, am na ci ñi nga xam ne ñoo leen peggu, am na ci ñi leen peggu min al arab munafiqun, am na ci ñi leen peggu min al arab ñoo xam ne ay munafiqun lañ, maanaam ay naafiq lañ. Wax naa la ko mooy giir yooyu mu tudd léegi, Juhayna, Muzayna, Asja, Gifaar, ñooñu ñu ngi nekkoon ci côté Madina. Borom bi subhanahu wa taala wax ne ci côté boobu noonu am na fa ñoo xam ne ay munafiqun lañ. Waaye même wa min ahlil madinati ba tey, léegi wa min ahlil madinati jumla jooju dañoo wax ne dañ koo atfu ala al jumlati al ula, mu nekk atfu jumla ala jumla, maanaa dañoo jël ab jumla ataf ko ci ab jumla. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne inna min ahlil madinati, inna min ahlil madinati, inna min ahlil madinati. Bu ko defee nga xam ne kon léegi su boobaa dañoo ataf min ahlil madinati ci xabaru jumla bu njëkk boobu, maanaam ci xabaru jumla bu njëkk boobu tamit wa mimman xawlakum ji ci lañu atafaat wa min ahlil madinati. Wa mimman xawlakum, am nañu ne wa min ahlil madina dañ ko ataf ci xabaru mubtada mi jiitu woon. Xam munaafiqoon léegi nee naa la mubtada la, mimman xawlakum mooy xabaram. Su ko defee wa min ahlil madina am na ñoo xam ne dañoo wax ne maanaam dañoo jël min ahlil madina ataf ko ci xabar jooju nga xam ne mooy xabar jumla bu njëkk bi. Buñ jëlee wax bu njëkk mooy atfu jumla ala jumla, kon taqdir ba lu ñuy wax dañuy wax ne wa min ahlil madinati qawmun maradu ala nifaq, maanaam qawmun day nekk maanaam mubtada boo xam ne dafa nekk na kii ma nis joo tàmbalee, min ahlil madinati nekk xabaram. Su ko defee jumla boobu nga xam ne jumla ismiya la, dafay dañ koy ataf ci jumla bi nga xam ne moo jàlloon léegi, mooy munafiqoon mimman hawlakum min al arab. Loolu ñi nga xam ne xëy na naxu itteel la leen, ñoom la gën a itteel, ñi nga xam ne xam nañ naxu ñoom la gën a itteel. Maanaam wa min ahlil madinati qawmun maradu ala nifaq. Su fekkee ne ci gën leer, leer bu gën a leer mooy su fekkee ne dañoo wax ne wa min ahlil madinati ji dañ koo ataf ci day ab jumla bu ñu ataf ci jumla, ndax munafiquuna ji mubtada la, mimman xawlakum nekk xabaram, min al Arabi ji nee naa la barabu xaal la nekk. Su ko defee kon foofu ab jumla ismiya moo fi nekk. Buñ jëlee wa min ahlil madinati ataf ko ci jumla boobu, kon dañ fi taqdir wa qawmun min ahlil madinati, am na ay nit ci ahlul madinati, bu ko defee mu nekkaat même jumla ismiya ñu atafaat ko ci jumla bale, ñoo xam ne maradu dañoo nuur, dañoo nuur ala nifaq ci ak nifaq, dañoo nuur ci ak nifaq. Bu ñu taqdiree taqdiru saani bi dañ naan maanaa wa min, bu fekkee dañoo jël min ahli madina ataf ko ci xabar ji, maanaam min day ataf ko ci xabar ji mooy ataf ko ci wa mimman xawlakum, maanaam wa min ahli madina ñu ko ataf ci wa min xawlakum. Kon dañuy wax ne wa mimman xawlakum min al arabi wa min ahli al madinati munafiquuna maradu ala nifaq. Ñi nga xam ne ñoo leen peggu ci ay arab ak même ahlul madina am na fay naafiq yoo xam ne maradu ala nifaq, maanaam dañoo nuur ci li nga xam ne mooy ak naafiq. Waaye nag yéen laa taalamuhum, xamu leen leen, xamu leen leen. Naxnu nun Yàlla naalamuhum noo leen xam. Kon li war Madina, li war Madina di ay dëkk, rawat na ay qabail, Juhayna comme ni ñu ko waxoon, Muzayna ak Gifaar ak Ashja, ñooñu am na fa ay naafiq yoo xam ne dañoo nuur lool lool ci seen nifaaq googu. Waaye yéen laa taalamuhum, xamu leen ñooñu, naxnu nun Yàlla naalamuhum noo leen xam. Boo ñëwee ci biir Madina gii ngeen nekk yéen, yow yonente bi alayhi salatu wasalaam, yaa say sahaaba itam, am na fi ay naafiq yoo xam ne kadalika nuur nañ bu baax a baax a baax, sax nañ sax gu wér a wér a wér, am itam ak njuuy gu métti gu ñuy def ci seen nifaaq googu ba nga xam ne maanaam pour nga xam ko yonente bi alayhi salatu wasalaam dana jafe, maanaam xafiya amruhum ala rasulillahi fa kayfa sairul muminin. Léegi nag wal muraadu adamu ilmihi bi ayaanihim la min xaysu jumla. Yonente bi moom xam ne ne ay naafiq mi ngi ci biir dëkk bi, waaye nag man leen a taayin nommé leen ne diw ak diw ak diw ak diw, loolu la ñu wax ne moom la borom bi dàq fii, nommé leen diw ak diw ak diw.
Ñoom ñëpp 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 ñu mën leen a nomee diw diw diw, donte ci seen biir am na ñu ci nomee woon ca gannaaw, mooy ñu ko bëggoon def coup boobu te alquran naan wa hammu bima lam yanaalu, ñooñu moom ñoom ñëpp da leen a nomee woon bi asmaihim, waxoon ko Xuzayfa, moo tax ñu naan ko tuddee saahibu sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ jubloo wax, waaye nifaaq moom am na ay dalail yoo xam ne laa taxfaa, ak nifaaq am na ay tegtal yoo xam ne si du nëbbu kenn. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ci beneen barab na ne walaw nashaa'u la araynaakahum fala araftahum bi simahum wala taarifannahum fi laxni alqawl. Bu nu sooboon nun Yàlla nu wan la naafiq yi ba nga teg leen bët. Walaw nashaa'u la araynaakahum fala araftahum bi simahum, maanaam mën nga leen a xamee ci seeni siima, mooy seeni mandarga, ndax xam nifaaq am nay mandarga. Te it mën nga leen a xamee itam fii laxnil qawli. Jàngale woon nañ ci ginnaaw li ñu tudde laxnul qawl, mooy loo xam ne nit ki bu koy wax sax du ko tey, loo xam ne saa bu ko waxee nit ñi ub seen gémmiñ, comme li mel ne Abdullah ibn Ubay waxoon ni lii nu dal suñ digganteeg muhaajirin daal mooy li arab naan sammin kalbaka yaakul ko, duufalal sab xaj mu lekk la. Loolu ba mu koy wax teyu ko, maanaam li nekk ci xolam lay wax. Waaye kon bàyyil xel ne borom bi subhanahu wa taala wax gi wax ne nahnu na'lamuhum, daa bëgg wane ne ñooñu sax nañ ci seen nifaaq gi sax goo xam ne nga muustu ba xamandoo ñoom ñëpp moom loolu jafe-jafe la, waaye nag mën nga leen a xam fii laxnil qawli comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxoon. Waaye maanaa dalika mooy borom bi subhanahu wa taala moom dara ump ko ci, ndax moom moo leen bind tey li nga xam ne si moom la ñuy nëbb xam na ko. Ya'lamu xaa'inatal a'yun wa ma tuxfi sudur innahu ya'lamul jahra wa ma yaxfa. Borom bi ne sanu'adhibuhum, xalsat nañ leen mbugal marratayni, ñaari yoon. Ñaari yoon yooyu nag ak wuute am nañ. Ñenn ñu ne bu njëkk bi mooy mbugalum àddina, te mooy ñu rey leen ak jàpp leen, kooku mooy mbugal mu njëkk mi, mooy al marra al ula. Al marra thaniya mooy azabul axira, mooy mbugalum alaxira. Am ñu wax ne mbugal mu njëkk mi mooy alfadixatu binkishaafi nifaqihim, Yàlla gàcceel leen seenu nifaaq feeñ ba ñëpp xam ne ñi ay naafiq lañ. Mbugalum ñaareel mi mooy mi nga xam ne moom lañ moo leen di xal sa taxaar alaxira. Am ñu ne mbugalum addina mi mooy almasaib fi amwalihim wa awlaadihim, musiba yi nga xam ne mooy xëy di dal ci seen alal yi, musiba yi nga xam ne mooy xëy di dal ci seen doom yi, ak lan, ak mbugalum bàmmeel, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tudd nañ ko, mimma yatulu dikruhu ma adami dalil ala annahu almuradu bi aynihi, wa ala kullin azahiru anna hadha al adab al mukarrar huwa fi dunya bima yasduqu alayhi ismu al adab. Lépp lu leen dal daal, Qurtu Shawkaani dafa wax ne, borom Fathul Qadir dafa wax ne am na yu bëree bëree bëri yoo xam ne ulama yi dañ ko tudd di ko jéem a nome ci al adabul awwal, maanaam mbugal mu njëkk mi lu mu doon. Moo am na ñu ne mooy qatlu asabiyu, mooy rey leen ci àddina ak jàpp leen. Ñenn ñi ne mooy seen alal yeeg seen doom yi nga xam ne mooy yàqu. Ñenn ñi di wax ne maanaam mooy seen mbir yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala day feeñal ba ñëpp xam ne ay naafiq lañ. Wa ala kulli, nee na am na yeneen yu ci nekk yoo xam ne sax moo gën a bëri, waaye kenn ku ci nekk bi nga taayine itam amoo benn dalil bi wane ne lii dong la. Léegi nag kon niñ mën a def mooy lépp loo xam ne yumkinu an yutlaqa alayhi ismul adabi te mu dal leen ci àddina rek, bàyyil boobu nga xam ne kon foofu lay dugg. Lépp loo xam ne ma def sa caa itlaq turu mbugal te mu dal leen ci àddina, jàppal ne loola mooy mbugal mi leen suñu borom subhanahu wa taala doon waajal fii ci àddina, ak meneen mi nga xam ne xalsan ne leen ko. Dafa mel ne moom bu dee ci àlaxira moom sikki sàkk nekkul ci ak wuute amu foofu, mooy mbugalum bàmmeel aw wala bala ñoo dem yawmal qiyaama. Sanu'adhibuhum marratayn thumma topp yuradduuna, def na delloo leen ila adabin azim, maanaam mbugal moo xam ne mu màgg a màgg lay doon. Yuradduuna ba'da adabihim fi nnaar ka saa'iri al-kuffar ila daraki al asfali minha. Am na ñu ne borom bi subhanahu wa taala bu leen mbugalee ci sawara ba noppi wal bati ko da leen di dugalaat ci beneen barab boo xam ne moo gën a suufee ci biir sawara, tamit ad darakul asfali min an naar. Am ñu ne déedéet, dañ leen di mbugal ci sawara mbugal moo xam ne xaasan bihim, comme ñoom en tant que ay naafiq, mbugal mi ñu leen di mbugal du bokk ak mbugal mi nga xam ne moom la ñuy mbugal ñi nga xam ne ay yéefar lañ. Ginnaaw bi nag ñu soog leen a boole ak yéefar yi meen mbugal moo xam ne moo leen di dal. Summa yuradduuna ila azabin azim. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa axaruuna i'tarafu bi dunubihim xalatu amalan salihan wa axara sayyi'a. Wa axaruuna jooju ba tey am na ñu ne dañ koo ataf ci munafiquuna ja jàll ci ginnaaw, munafiquuna mimman xawlakum min al a'rab kadhalika wa mimman xawlakum axaruun.
Am na ci seen pegg ci arab yi ñoo xam ne ñoom i'tarafu, reconnaître nañ bi zunubihim, seeni bakkaar. Am ñu ne déedéet, ci ahlul madina la, moo ñi nekk biir Madina di ay naafiq. Am na fi ay ñeneeni gaay yoo xam ne i'tarafu, reconnaître nañ bi zunubihim, seeni bakkaar. Xalatu, jaxase nañu amalan saalihan, jëf ju baax, wa axara, ak yeneen jëf joo xam ne sayyaat. Maanaam mooy ñi nga xam ne dañoo ruusaanu, ànduñoo ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba muy xeexi ci xaswatu Tabuk, te amuñu benn ngant bu fekk bu leen mën a may pour ñu taxallu. Ginnaaw bi ñu rëcc, waaye ñoom ñëwuñu di indi ay lay yoo xam ne du dëgg, comme ni ko naafiq yi defee. Am na ñoo xam ne ay munaafiqoon piir lañ, ñoom dañoo ñëw di indi yeneen lay yoo xam ne du dëgg, wane ne ñoom loola moo leen gàllankoor ba demuñu Tabuk. Waaye ñii ñoom doonte demuñu, amuñu itam ngant bu leen tax duñ dem, waaye biñ ñëwee ñoom dañoo reconnaître seeni bàkkaar tey yaakaar suñu borom subhanahu wa taala jéggal leen. Kon ñooñu la borom bi subhanahu wa taala ne i'tarafu bi dunubihim. Ñooñu moom demuñu Tabuk naam, amuñu ngant naam, waaye fenuñu itam naam, dañoo ñëw wax li leen tee dem. I'tarafu bi dunubihim. Xalatu amalan saalihan ji nag mooy dañoo jaxase jëf ju baax ak jëf ju baaxul. Jëf ju baax ji mooy lan? Mooy li nga xam ne moo jot a jiitu ci seen lislaam. Xam nga ay jullit lañ, taxawe giñ daan taxawe sharaayul islam ak yeneeni barab yi nga xam ne daanañ ànd ak yonente bi alayhi salatu wasalaam di fa dem ci ay jihaad, kooku moom jëf ju baax la, kooku jëf ju baax la. Waaye jeneen jëf ju ñaaw ji nga xam ne nag moom lañ jaxase seen jëf ju baax jooju mooy ruusaanu giñ ruusaanu ba demuñu ci xeex bii moom. Ruusaanu giñ ruusaanu demuñu ci xeex bi nga xam ne mooy xaswatu Tabuk. Loolu la borom bi subhanahu wa taala naan dañoo jaxase jëf ju baax, mooy seen lislaam ji nga xam ne jiitu woon na, mooy génn giñ daan génn di ànd ak yonent bi alayhi salatu wasalaam di dem ci yeneen guerre yi, mooy taxawe giñ daan taxawe sharia. Waaye nag yeneen jëf ji nga xam ne borom bi da ko tudde amalan sayyi'an, ñu jaxase ko joojee, mooy ñàkk gi ñàkk dem ci xeex bi mooy xaswatu Tabuk. Ba loolu yemuñ ci, mais dañ caa tofal, comme boole nañ ñaar, mooy jaxase nañ jëf ju baax ak jëf ju baaxul, toftal ci ñoom i'tiraaf, wane ne lii kat ñu def tey jii maanaa ñoo ko tey. Te bàkkaar saa boo ko defee nangu ne yaa ko def rek, su boobaa loolu mën na Yàlla mën na la caa dimbale. Kenn ku nekk xam ne nag iqraar dara ci ne yaa ko def, loolu kenn du ko jàppe ak tuub, lu dul ne daa lënkaloo ak loolee réccu gooy réccu li nga xam ne moo jotoon a jàll, ak dogu ci sa xol ci ne doo ci delluwaat ci li nga xam ne moo jublu si. Tey benn bu ci nekk ci yooyu Yàlla def na am na ci ñoom. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa axaruna i'tarafu bi dunubihim xalatu amalan salihan wa axara sayyan asa allahu, ndax lee Yàlla an yatuuba alayhim, mu jégal leen. Loolu Shawkaani ne day wane ne borom bi subhanahu wa taala jégal na leen seeni bakkaar. Maanaam bi ñu reconnaître li leen tee dem te ñu xam ne loola du benn ngant, kon day mel ne àndaale na ak i'tiraaf googee ak rëcc guy tax suñu borom subhanahu wa taala jégal leen. Kenn ku nekk xam ne nag asa aw xarfu taraji la, mooy arab la woo xam ne fii jàng naa woo xam ne ña maanaa du loo xam ne fii daal jéggal nañ leen lay tekki, waaye ndax lee lay tekki. Waaye dañoo wax ne bu fekkee nañ ko jëfandikoo ci waxu suñu borom subhanahu wa taala yufiidul wuqu, day wane ne loola moom am na. Mooy asa allahu, ndax lee borom bi ay yatuuba alayhim, mooy Yàlla jéggal na leen, mooy Yàlla dana leen jéggal, ndax borom bi subhanahu wa taala ku bëri ak njéggal la, waaye ku bëri yërmande la. Inna Allaha gafurur rahim. Kon ñaari pàcc lañ def, bu la neexee nga def ko ñetti pàcc. Ñu njëkk ñi ay naafiq lañ, ñi ci def naam dëgg la demuñu, mais reconnaître nañ ne ñoom li leen tee dem du benn ngànt, ña ngay sàkku itam borom bi subhanahu wa taala jéggal leen. Borom bi subhanahu wa taala itam waxe na waxin waxan day mel ne maanaam dana leen jéggal. Borom bi teg ci aaya boo xam ne ahlul ilmi dañ cee wuute ci sarax bi nga xam ne moom la Yàlla digle fii, ban sarax la. Am nañu wax ne mooy ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala da leen a jéggal seeni bàkkaar, dañoo génn seen alal ñëw jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne comme Yàlla danoo jéggal, noo jël alal ji joxe ko ci yoonu Yàlla. Ñooñu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu la alquran naan xuz, jëlal, min amwalihim, ci seeni alal nañ ci jël sadaqa boo xam ne tutahiruhum, da nga leen di laabale, bihaa, ci sarax boobu, wa tuzakkihim, da nga leen di sellale, bihaa, ci sarax boobu. Am nañu ne kon loolu sadaqa boobu mooy sadaqa bi nga xam ne ñenn ci ñoom, ab kuréel ci ñoom ñoo xam ne Yàlla dafa def ñu xam ne jéggal nañ leen, ñu jënd di ci lenn ci seen alal. Abu Lubaaba ca la bokk, ku mel ne Kaab Ibnu Malik dana ca la bokk, insha Allah taala buñ ci àggee. Am na ñu wax ne aaya boobu ci ñoom la wàcc, am ñu ne déedéet, aaya bi sadaqatul fardi la, mooy li ñuy tudde tey jii azaka. Li ñuy tudde tey jii azaka moom la yonte bi alayhi salaatu wasalaam la borom bi digal mu jël ko ci saxaaba yi, nga xam ne jël gi mu koy jël ci ñoom loola da leen cay laabale, di leen ci sellale, ndax kenn ku ne xam ne alal dafa am wàccuwaay bu rëy rëy bu mu am ci biir xolub doomu aadama. Saa boo xamee ne génn na ak Yàlla, suba loolu dana laabal bakkanam, dana ko itam sellal. Bul yem ci loolu, waaye wa salli alayhim, na nga leen ñaanal. Boo jëlee azaka ci ñoom ba pare, na nga leen ñaanal Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana def lu mel noonu, daana jël azaka ba noppi daan ne allahuma salli ala ali abi awfa. Boo joxee azaka mu ñaanal la. Ñaan googu kat am xel mu dal la lay jural, ndax ku toll ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Yàlla, Yàlla na nga defal diw nangam, Yàlla nga julli ci diw nangam, loolu xel mu dal lay jural doomu aadama. Moo tax mu ne inna salaataka, am nu ñu ne inna salawatika, inna salaataka wala inna salawatika sakanun lahum. Mooy lan? Mooy ñaanal gi nga leen di ñaanal ginnaaw bi nga jëlee dara ci seeni alal, loola ci boppam yërmaane la ñeel leen. Am na ñu ne loola ci boppam day wane xel mu dal, day wane ne ñoom loolu dana dalal seen xel, xam nañ ne jël nañ seen alal jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal leen, loola su boobaa day daal di doon am xel mu dal ñeel leen. Inna salaataka sakanun lahum. Lan moo ci topp? Inna salaataka sakanun lahum. Wallahu, borom bi subhanahu wa taala, sami, dégg na sa ñaan, waaye alimun, xam na kan moo yelloo ñaan googu ak kan moo xare, kan moo ko yelloowut, kan moo ko yelloo ak kan moo ko yelloowut. Ñëw na ci xadis bu wér a wér, ñu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ñaanal nit, ñaan nga dal ko, dal doomam, dal doomi doomam. Daana wax ne Yàlla, Yàlla nga defal diw nangam, loola dal diw, dal doom ja, dalaale sëtam. Maanaam ngir ñaan goo xam ne fii maanaam ñaan gu barkeel la. Borom bi subhanahu wa taala fii dafi mel ne day xëcc jullit ñi pour ñu tuub ak saraxe, te ñaar yooyu ci la ay bakkaar di fare. Képp koo xam ne da ngaa tuub jëm ci Yàlla, sun borom mën na laa jégal. Képp koo xam ne da ngaa saraxe ci alal joo xam ne ju lew la itam, sun borom dana ko nangu. Moo ne kon alal ji bi nga koy jox Yàlla borom bi subhanahu wa taala, koo ko mën a jox Yàlla ci loxoom la njëkk a tegu, njëkk muy dal ci kooku noonu. Loolu lu am solo la tamit bàyyi xel, mooy alal ji nga génne di ko joxe ci yoon Yàlla, laata muy tegu ci loxoom ki nga xam ne moom nga koy def, ndegam Yàlla tax ci Yàlla moo ko njëkk a jël. Mu ne alam yaalamu, xanaa xamuñu ne anna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, huwa moom dong, yaqbalu, mooy nangu at tawbata ak tuub mi an ibaadi yi, maanaam dana nangu ak tuub ci ay jaamam. Jaamam ñi bu fekkee ne dañoo def ay bakkaar, bu ñu jéggaloo dana leen jéggal. Jaamam ñi bu ñu defee ay bakkaar, bu ñu jéggaloo, Yàlla dana nangu tuub googee. Anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi. Ñëw na ci ay ahadis yu bëree bëree bëri, inna Allaha yabsutu yadahu fi nnahaari li yatuuba musiu llayli, aw kama warada fi hadisi nabi alayhi salatu wasalaam. Sun borom dana tàllal loxoom, loolu kinaaya la ci yërmaaneem ji yaatu, ci guddi gi ngir ki nga xam ne doon def ay bakkaar ci bëccëg gi mën a jégalu. Bëccëg gi mu tàllal ko ngir ki doon def ay bakkaar ci guddi gi mën a jégalu, ngir mu jégal ko. Ñëw na ci ay ahadis yu bëree bëree bëri luy wane ne sun borom subhanahu wa taala saa bu ko jaam bi jégaloo mën na koo jégal ay bakkaaram. Kon alam yaalamu, xanaa xamuñu ne anna Allaha wa yaqbalu tawbata an ibadihi, waaye wa yaxudu sadaqaat, Yàlla ci bopp muy jël sadaqaat yi. Kon yonente bi alayhi salatu wasalaam, Ibnul Arabi nee na waasita la ci. Kon yonente bi dañ koy jox sadaqa bi, waaye nekkul ne moom moo koy jël, mais sun borom subhanahu wa taala moo koy jël. Wa yaxudu sadaqaat. Wa bittaali kon ndegam yonente bi alayhi salatu wasalaam ab waasita dong la ci asaka ji ñu joxe, da koy jël, mais Yàlla koy nangu. Kon bu fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jógee, est ce que loolu kon day tax ku fi toogal yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn du la jox asaka? Bu fekkoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy jël asaka ji, Yàlla jëlu ko, kon bu fekkee ne yonente bi jógee ne fi, ku ko toogal ku nekk mën nañ la ko wax ne ko yonente bi moo ko daan jël, comme nekku fi kon duñ la ko jox. Loolu mooy muskila bi daloon ñi nga xam ne dañoo bàyyi woon joxe azaka ci jamono yonente bi bi fi yonente bi jógee. Problème bi ñu am muy ñàkk dégg alquran, mooy wax ne comme masalan yonente bi alayhi salatu wasalaam la Yàlla waxoon xud min amwalihim.
Te yonente bi nekk fi, Abubakar moo fi nekk, kon ñun Abubakarin di jël sunu alal du ko jël. Fekk bu ñu déggoon Ibnu Arabi nee na bu ñu déggoon wa yaxudu sadaqaat, mooy Yàlla mooy jël sadaqaat yi, kon war nañoo xam ne même yonente bi waasita la fa, te suñ borom xayyun laa yamuut, mi ngi dund te faatu, kon képp ku fi toogal yonente bi alayhi salaatu wasalaam asaka ji moom lañ ko war a jox. Loolu moo tax Abubakar Siddiq déclaré fa guerre boo xam ne si ñëpp xam nañ ko, xeex ak ñoom, donte Omar ci njëlbeen gi d'accord toon, mais dem na ba yàgg mu xam ne Abubakar nii muy xeex lu jaadoo jaadoo xeex la, ndax donte ab ponk la boo xam ne dëgg la ca njëlbeen boobu moom affaire bi taroon na tar goo xam ne day mel ne day nuru ne buñ ko bàyyi woon te jéem a taalif jullit ñi, waaye dañoo dem ba Omar gis na, Abubakar gis na ne lu mel noonu buñ ko bàyyee muy ab ponk bu rëy rëy, dañuy dem ba nit ñi jàpp ne lii bokkatu ci lislaam. Moo tax lam ca man lépp mu def ko ci xeex bu tàng tàng la boo xam ne si defe naa ne ñi jàng histoire ñëpp xam nañ. Wa yaxudu sadaqat wa anna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, huwa moom dong attawaabu mooy ab jégalaa kon, waaye arrahimu moom dong moo di ab yërëmaa kon. Kon loolu dañ ciy déggee ne borom bi subhanahu wa taala saa boo xamee ne jaam bi am na ay bakkaar, na yëg ne moom rek moo ko ko mën a jéggal. Waaye itam kadalika war naa xam ne saa boo xamee ne mi ngi jël alalam di ko def ci yoon Yàlla, na jàpp ne kooka da koo kam ko jox da koo teg ci loxoom nii, waaye sun boroom mooy nangu loola. Kon Yàlla mooy nangu, Yàlla mooy nangu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàlla sun boroom mooy nangu li ngay joxe. Ñëw na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne kenn ci yéen dana jël lu toll nekk tàndarama def ko ci yoonu Yàlla, sun boroom jël tàndarama ba di ko réyal, di ko duufal, kama yurabbi ahadukum fuluwahu aw muhrahu, comme ni kenn ci yéen di yafale aw moolam ngir mu gën a duuf. Bu ëllëgee boo ñëwee yowmal qiyaam da ngay fekk sa tàndarma boobee mu toll ne jabalu Uhud. Xanaa loolu ak mbaax mënu ko passé. Ab tàndarma nga joxe ko ci yoonu Yàlla, suñu borom jël ko di ko doublé, di ko ful, di ko ful, ba boo ñëwee yowmal qiyaam da ngay fekk jëmmi tàndarma boobu mu toll ne jabalu Uhud ci ab rayaay. Kon li ëpp solo du caagi ne mooy jël alal ju bëree bëri def ci yoonu Yàlla te àndoog yéene, waaye li ëpp solo mooy bu doon ab tàndarma, bu doon ab dërëm itam, yow na nga xam ne Yàlla sa borom nga koy jox. Yàlla mën na la ko dubleel, fulal la ko ba nga xam ne boo ëllëgee dana la amal njëriñ lool. Mu teg ci moom borom bi subhanahu wa taala aaya boo xam ne Mujaahid dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy wuute ak ndigali Yàlla yi, ab tëkk bu méttee ngi nii bu bàyyi ko ci Yàlla, ci ne seeni jëf dees na ko gaaral Yàlla subhanahu wa taala, gaaral ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gaaral ko ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Te nee na loolu maanaam laa maxaala luy am la yawmal qiyaama, yawma idin tu'raduuna laa taxfa minkum xaafiya. Ëllëg dañ leen di gaaral ci kanam Yàlla, yéen doomu aadama yëpp seeni jëf dañ koy gaaral ci kanam Yàlla, gaaral ko ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gaaral ko ci ñi nga xam ne ñu gëmoon Yàlla lañ. Ñëw na ci yawma tubla sarair, bis boo xam ne mboolem yi nit ki doon nëbbu borom bi da koy génne. Bis boo xam ne borom bi ne na wa xussila maa fi sudur, lépp loo xam ne daa nekkoon ci biir sudur yi doomu aadama yi nëbboon ko ci seeni biir sudur te génnutoon, bis penc borom bi subhaanahu wa taala daf koy génne. Amaana itam léeg-léeg Yàlla feeñalal ko doomu aadama yi fii ci àddina, man naa am Yàlla feeñalal ko doomu aadama fii ci àddina. Ñëw na ci xadis boo xam ne marfuu la, yonente bi alayhi salatu wasalaam ne law anna ahadakum ya'malu fi saxratin samma'i laysa laha babun wala kuwa la axraja allahu amalahu linnaasi kainan ma kaan. Bu fekkoon ne kenn ci yéen daa nekk ci aw doj wu tëx, doj woo xam ne amut bunt, amut fenêtre, mu di fa jëf, Yàlla dana génn jëfam joojee ba doomu aadama yi yëg ko. Yàlla dana génn jëfam joojee ba doomu aadama yi yëg ko. Loolu la borom bi subhanahu wa taala di xibaar fii ne wa qul, waxal yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, i'malu, jëf leen, fa sa yara allahu, Yàlla xalsat naa gis amalakum, jëf leen, wa rasuluhu, yonente bi alayhi salaatu wasalaam xalsat naa gis seeni jëf, wal muminuuna, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla itam kadalika xalsat na ñoo gis seeni jëf. Wa sa turadduuna, xalsat nañ leen a delloo ila aalimi alxaybi wa shahada, Yàlla mi nga xam ne moo xam kumpa, moo xam itam li ñuy wax ashahada, mooy lu teew ak lu teewut, maanaam lu faddu ak lu ñu mën a teg loxo. Fa yunabbiukum, dana xibaar leen, bima kuntum taamaluun, dana xibaar leen li nga xam ne moom ngeen doon jëf. Kon xadis boobu day wane ne ab jullit lépp loo xam ne mi ngi koy def War na koo sellal bu baax a baax, ndax des na ko gaaral Yàlla, gaaral ko yonent bi alayhi salatu wasalaam, gaaral ko itam ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Ñëw na ci ab xadis: laa alaykum an taajabu bi ahadin xatta tanzuru bima yuxtamu lahu. Kenn ci yéen bu mu yéem kenn lu dul ne daa xam lan mooy xat moom, maanaam ci lan la Yàllay jeexale ak dundam, maanaam xusnul xitaam. Daa di wax ne fa inna al aamila yacmalu zamanan min umrihi aw burhatan min dahrihi yacmalu saalih law maata alayhi daxala aljanna summa yataxawalu fa yacmalu amalan sayyi'an. Da nga gis jëmm joo xam ne day jëf ay jëf yu baax lool, te bu ca deewoon dem àjjana, mu jekki-jekki rek tourné wëlbati ko di jëf ay jëf joo xam ne jëf ju bon la. Wa inna al abda la yacmalu alburhata min dahrihi bi amalin sayyi'in law maata alayhi daxala annaar summa yataxawalu fa yacmalu amalan salihan. Da nga gis jëmm joo xam ne diirub li nga koy xam jëf ju ñaaw lay jëf, bu ca deewoon dem sawara, jekki-jekki rek tourné di commencé di jëf jëf ju baax. Kon nag bu Yàlla sun borom bëggee ci ab jaam aw yiw, da koy jëf loolu baax balaa dee. Wa ida arada Allahu bi abdihi xayran istamalahu qabla mawtihi. Qaalu ya rasulallah, wa kayfa yastamiluhu? Bu Yàlla bëggee ci jaam bi lu baax, nan la koy jëfloo? Mu ne yuwaffiquhu li amalin salihin summa yaqbidu alayhi. Da koy tawfiqal ci mu jëf jëf ju baax, mu rey ko ca kaw jëf jooje kaw. Da koy tawfiqal ci jëf ju baax, rey ko ca jëf jooje. Kon balaa kenn yéem kenn, na xam bi ma yuxtamu lahu, ndax maanaa jamono wóorut, te sun borom subhanahu wa taala ni muy soppax ni ko dafa yéeme lool. Moo tax yonent bi alayhi salatu salaam bokkoon ci ay ñaanam, mu daan ñaan Yàlla: Yàlla na nga saxal sama xol bi ci sa diine ji, allahumma sabit qalbi ala diinik. Loolu mat di ñaan la waxtu nekk, ndax xol ci boppam day wëlbatiku. Ñu mën naa nekk ci ak mbaax, jekki-jekki tourné tourné loo xam ne maanaam dafa mel day sëpp jaleñ. Mën naa nekk ci ak safaan, jekki-jekki tourné tourné goo xam ne si maanaam day mel na du ka nga xamoon. Te ndekete li ëpp solo mooy nit ki la mu dee lu mu doon, nit ki la mu dee loola moom la suñu borom subhanahu wa taala di itibaar. Wa axaruna, Ibnu Abbas, Mujahid, Ikrima nee ñu wa axaruna ji ñett lañ ñoo xam ne ñoom borom bi subhanahu wa taala daa waxut ci seeni mbir, da leen a xaarandi ba ca kanam. Xam nga am na ñoo xam ne moom i'tarafu bi dunubihim, waaye am na wa axaruna ñeneen ñoo xam ne boo gisee ñu naan alquran lu yéeme la, mooy fi ne murjaw na ci maanaam mi ngi bàyyi ko ci arja a yurjiu irjaan foofu murji. Murjaw na def na xaarandi leen, bul ko firee def na yaakaar leen, bokkut ak raja yarju. Qaalu arji, qaalu arji, arjaa turji man tashaau minhunna wa tuwi ilayka man tashaa. Yonent bi alayhi salatu wasalaam Yàlla mayoon na ko ci ay soxnaam loolu, mooy bu ko neexee du amuk ay kii ak bu ko neexoon masalan ñu dem ba nga xam ne kii moo ci sës tey la moo nekkoon naw ba kii ak ay tey mu irjaa ko, daal di indi koo xam ne neex na ko mu fat ko. Turji'u man tashaa'u minhunna wa tuwi ilayka man tashaa. Même man na koo xam ne si dane woon du ma ci am soxla, masalan tey ji soxna si mu dem ba nga xam ne tey mooy ak ayam, mu daal di koy bañ a jox ayam, daal di koy jox keneen, mooy wa tuwi ilayka man tashaa. Bu ko neexee mu dem ba di ko waa jox ayam bàyyiwaat ñoo xam ne leen a azlu woon, wa man ibtaxayta mimman azalta ba tey falaa junaaha alayka. Suñu borom da ko am lu mu ko mayoon loo xam ne mayu ko kenn. Kon li may itteel foofu mooy baatu murjaw na jooju, ñoo xam ne dañ leen di xaarani li amrillahi ba keroog Yàllay wax. Wa axaruna murjawna li amrillah, kooka mooy Mararatu bnu Rabi ak Kaab bnu Malik ak Hilaal bnu Umayya. Ñoom danañ agsi ci seenu qissa, dañoo demutoon Tabuk, bokk ci ñi nga xam ne taayal dong moo leen fi bàyyiwoon ci dëkk bi. Ak dëkk bi itam maanaam meññet mi daa ñoroon ci jamono booba. Jamono booba dëkk bi daa fees dell ak meññet mu ñor, maanaam génn ko moom daa jafe lool. Dana ci agsi insha allahu taala. Kaab ibnu Malik nett li nu ko ba mu jeex tàkk. Am ci ñoo xam ne ab kuréel lañ, dañoo yeew seen bopp ci potay jàkka ji. Uba Abu Lubaaba loola defoon. Ñeneen ñi moom defuñu loolu. Abu Lubaaba mi nga xam ne fi moo jiitu woon léegi i'tarafu bi dunubihim, moom ñeneen dañoo jël ñoom seen bopp yeew ko ci potay jàkka ji. Ñoom ñëpp ñu yeew seen bopp ci potay jàkka ji ba keroog yonent bi di leen yeewi, suñu borom jéggal leen. Waaye ñoom ñii moom yeewuñu seen bopp ci jàkka ji, mooy ñett ñooñu ma wax léegi. Borom bi subhaanahu wa taala ñële nga xam ne dañoo yeewoon seen bopp ca jàkka ja moom mu jéggal leen ca saase. Ña ca des Mu xaarandi seeni mbir ba am waay aaya bu wàcc seen kanam, mooy laqad taaba allahu ala nabii wal muhajirin ca kanam. Ñooñu lay wax wa axaruna murjawna li amrillah, imma benn yuadibu mu mbugal leen moom borom bi subhanahu wa taala, wa imma benn yatuubu alayhim mu jégal leen. Kon daal ñoom taxta afwillahi in shaa faala bihim hada wa in shaa faala bihim daak, walakinna rahmatahu taglibu gadabahu. Loolu la Yàlla dogal, yërmaandem toujours mooy not meram. Bu ko soobee mu jégal leen, bu ko soobee mu duma leen, waaye Yàlla def na la ko soob du duma leen, waaye mooy jégal leen. Wallahu borom bi subhanahu wa taala alimun aji xam la, waaye xakimun aji xereñ la. Aji xam la kan moo yelloo mbugal ci ku koy ci koo xam ne daa yelloo ak njégal, waaye ko xereñ la ci jëfi jaam ñi ak seeni wax. Wallahu alimun hakim. Aay bii nga xam ne mbokk yi moom la ñuy waaje wax nag, sabab bi taxoon mu wàcc, da ngay wax ne avant yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw Madina, dafa am benn waay bu tuddoon nan Abu Amir. Abu Amir ab labbe la woon. Bañ nekkee ci jaahiliya ga dafa doonoon ab nasraani, jotoon a jàng lu bëree bëri ci ilmu ahli kitab, ku mënoon a jaamu Yàlla la ba muy nekk ci jaahiliya, amoon tedd nga juréy ju ko Yàlla defaloon ci biir Xasraj. Bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee bàyyi ko Madina, jullit ñi ñoom ñëpp dajaloo ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam, l'islam am kàddu gu kawe kawe kawe. Yàlla def xeex ba njëkk a xeex bañ nekkee Madina mooy ban xeex? Badrin. Yàlla def fa maanaa loo xam ne ñëpp xam nañ ko, may fa jullit ñi ndam lu rëy rëy. Boobee nag la jëmm ji moom daa di coroxaan ci ay loram. Jëmm ji di Abu Amir daa coroxaan ci ay loram. Sharaqa bi riqihi, mooy daa di am lu ko naqari, ndax léeg-léeg am koo xam ne si fi mu toll nii sa dara yëkkatiku neexu ko, sa dara yëkkatiku neexu ko. Ba loolu amee mu daal di sampal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndënd moo xam ne ndëndum noonu la, mu sampal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Génn luy Madina, dem ci kufaaru Makka min mushriki Quraysin, ne damaa bëgg ñu ànd xeex ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla def na jot naa am ay giir yu bëree bëri ci giir arab yi ñoo xam ne si ànd nañu moom ca loolee. Ba ca xeex ba ñuy tudde xasootu Uhud, ñu tase yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Li Yàlla def lam def mooy jullit ñi foofa Yàlla nattu leen fa nattu goo xam ne ñëpp xam ne ko xasootu Badr, xasootu Uhud xam nañ la fa xew. Mboolem kàmb ya nga xam ne moom lañ gasoon ci biir xasootu Uhud, moom mii moo ko gasoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy daanu ca kàmb ga, kàmb gam daanoon moom mii moo ko gas. Ah waaw, kooku dëgër na fiddi. Kàmb gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam daanu woon ba xar kanamam gi ci boppam maanaam di nàcc ay bëñam yi nga xam ne mooy ay rubaaxiyaam, kadalika damm bopp bi xaañu, kàmb googee mu daanu woon, dama ne Abu Amir mi moo gasoon. Lépp rek ngir noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi Yàlla def Abu Amir ci commencement bi avant xaswatu Uhudin di tàmbali, dafa ñëw ci ansaar yi nga xam ne ay mbokkam lañ woon, daal di waxanteeg ñoom ne leen dama bëggoon ngeen bàyyi seen yonente bi te ñëw jàppale nu. Bi gaañi xamee ne moom Abu Amir la, ñu ne ko laa an'ama allahu bika aynan ya fasiqu ya aduwallah, yow Yàlla bu Yàlla seral sa bët, li la tax a jóg Yàlla boo ko am, yow noonu Yàlla bi. Ŋàññ ko ŋàññ gu wér a wér. Yàlla def mu dellu daan ne man day samaw nit ba ma leen wane ginnaaw ndekete aw ay da leen a tabbi, wala moom la aw ay tabbi kay. Wallahi laqad asaaba qawmi ba'di shar. Yonent bi alayhi salatu wasalaam avant muy daw di dem Makka woowoon na ko jàngal ko alquran, mais mu lànk féetarlu. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ñaan ko Yàlla, ñaan ko Yàlla. Xam naa lim daan ñaan Yàlla nit bëriwut, waaye moom mii da koo ñaanoon Yàlla. Ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu rey ko foo xam ne moom doo nga fay nekk. Ñaan googu itam kadalika da koo dal. Moo tax biñ génnee, biñ noppee ci Uhud, mu gis ne yonent bi alayhi salatu wasalaam ay mbiram day gën di yëkkatu gi di gën di wéy rek, mu daal dem ci Hiraql mi nga xam ne moo nekkoon maliku Ruum, ne ko daa bëgg mu jàppale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jox ko ay ngànnaay pour léegi mu xeex ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Hiraql dik ko mébét loo ko mu am fa ab diir, commencé nag di bindanteeg naafeq yi nga xam ne ñoo nekk biir Madina lettre, di bindanteeg naafeq yi nga xam ne ñoo nekk biir Madina lettre, naan leen ci kanam tuuti danaa leen indil benn jaysu boo xam ne dañuy xeex ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, not ko bala nga xam ne moom la doon woote mu bàyyi ko. Ne nag léegi loolu noonu sama digganteeg yéen la, mais dafa am Procès bu ñuy teg mooy da ngeen di wut benn manqil, maanaam benn barab boo xam ne tata lay doon, ngeen di fa nekk yéen naafiq yéenu neen, ngeen di fa nekk, lettre yi ma leen di bind ñuy jokkalante foofu, ngeen di ma fa xaar, nga xam ne su ma ñëwee maanaam ak sama mbooloo ñu mën a dal ci kaw yonent bi alayhi salaatu. Loolu mu sóoboon ñoom ñu xalaat tabax jenn jàkka joo xam ne masjidu diraar, muy masjidu diraar bi ñuy waaj a wax. Jàkka jooju dañ ko tabaxoon ci wetu masjidu Quba, tabax ko tabax bu rafet lool. Biñ ci noppee boo fekk ne avant yonent bi alayhi salaatu salaam di dem Tabuk lañ ca noppi. Léegi ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam, dañoo bëggoon nga julli li ci sunu jàkka ji. Xam nga lu ñu jublu ci yonent bi jullil fa jàkka ji? Bu ko defee ñu naan yonent bi julli na ci jàkka ji rek, nit ñëpp maanaam bëgg a tur la ndëm mbooloo mi. Ñu ne comme yonent bi alayhi julli na ci jàkka ji, jàkka jooju ñeme nga cee wax dara te sallallahu alayhi wasallam jiite. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ koy dañoo laytoo ñoom ne ko jàkka ji dañ koo tabax pour ñi nga xam dañoo néew doole. Xam nga am ñoo xam ne mënuñoo ñëw masjidu Quba, dañoo néew doole, ak ñi nga xam ne Yàlla daa def guddi yi nga xam ne day sedd guyyu, ñi nga xam ne ay silmaxa la ñoom yooyu, dañoo tabax jàkka ji pour ñooñu di fa jullee. Ah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen fi mu toll nii damaa nekk ci ab tukki, inna ala safarin, am na sax waaye boo xam ne leen inna ala janaaxi safar, maa damaa nekk ci ab tukki, waaye bu ma dellusee insha allahu taala danaa leen fi jullil. Loolu bokk na ci li wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa ya'lamul xayb, lu ko Yàlla xamalu du ko xam, ndax amoon na yéene julli ca jàkka ja. Bi Yàlla defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñibbi si Madina, bàyyi ko Tabuk, bi mu demee ba nga xam ne digganteem ak Madina benn bis moo tee mu àgg fa, mu daal di jot code téléphone bu bàyyi ko ci kaw asamaan. Jibril alayhi salaatu wasalaam daal di koy xibaar jëmmi masjid bi ci boppam ak li ko lal, maanaam li suufu biir jàkka ji, lim dëxëñ moom jàkka ji maanaam ak lim wundu lépp, ñu leeral ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xamal ko ne ko ñooñu dañ koo tabax ngir weddi la ak teqale partage diggante jamaatul muminin. Ndax léegi bu fekkee ne jullit ñi léegi da jàkka jee di Quba daa am ñu fay jullee, ñeneen nekkaat fee ca pegg ba di fa julliwaat, loolu mën naa jur ak tafriqa diggante jullit ñi. Ibnu Arabi nee na aay bi des na ci sukkandikoo ci ne ndekete al maqsudul awal ci sharia mooy taalifu qulubil muminin, maanaam boole xoli jullit ñi ba nga xam ne ak foñante du am. Daane moo tax masala mi nga xam ne Imam Malik da koo tabax ci ne jàkka di su fa julli ñaari julli mbooloo, nee na fii la ko jële. Wa masjidun zu ratibin yukrahu an yujmaa fihi marratayni lil ihan. Loolu waykat ba wax, jàkka joo xam daa am imam ratib, bu dee mazhab Malik laa wax nag, donte imam Shafii, donte nag Ibnu Arabi moom da ko wax ba pare daa ne lii moo tax sama kilifa gi ñoom ñëpp mu gën leen a xam, daa ne masala mum ànd ak ñoom rek nii la leen def. Moom daa dëgër ci mazhab bi lool, boo xoolee ci ahkaam yi nag ci fekk. Nee na ndekete li nga xam ne mooy maqsudul islam mooy jullit ñi maanaam bañ a foñante seeni xol, miinante. Bu fekkee ne jàkk ji daa am mbooloo, bu fekkee ne dañ faa fal imam, masalan sëñ bi ñu fal ko ci jàkka ji def ko imam, ñëpp dëppoo ci fal ko, man dëppoowuma ci, moo wax samay gars yi ne leen kii daal fal gi ñu fal neexuma, léegi nañ ko bàyyi bu jullee ba pare ñun ñu ñëw suñu mbooloo julliwaat. Loolu est-ce que du jur maanaam jullit ñi si ak tafriqa seen diggante? Ah kay, waaye bu ñu wóoloo ixaan googu xam ne maanaam kii, te loolu ñu mu néew ci mën a mucc, maanaam koo xam ne ngay julli ba pare ñeneen mbooloo ñëwaat kàbbaraat fa nga doon kàbbari julli ba noppi te doo gisee dara dara, kooku moom lu jafe-jafe-jafe la. Loolu moo tax mazhab Malik ñoom di wax ne maanaam mbooloo muñ julli ba pare tam am imam ratib, bu meneen mbooloo ñëwee nañu sedd, nañu partagé wu. Léegi yonente bi alayhi salaatu wassalaam, yeneen mazahib bi nag man nañ d'accord nañu loola, rawat na bu fekkee ne imam ji nekk fa, dem na yoonam. Nee ñu yonente bi alayhi salaatu wassalaam biñ ko xibaaree loolu, borom bi subhanahu wa taala xibaar ko loolu, yonente bi alayhi salaatu wassalaam daal di yónnee ca jàkka jooje ñu màbb ko avant muy dugg Madina. Avant muy dugg Madina la yónnee ñu màbb ko. Dañoo wax ne ba muy yónnee Madina pour ñu màbb ko, bi muy yónnee pour ñu màbb ko booba duggagul Madina moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mbooloo la yónni woon ñu dem war koo màbbi. Ña ko tabaxoon nag seen tur ñoom ñëpp Yàlla def na xam naa leen, mi ngi ci téere bii ma tiim, waaye tudd gi du ma amal benn njëriñ. Wa ala kulli xaalin yonente bi alayhi salaatu wasalaam daawoo ñaari nit, muy kan? Muy Malik Ibnu Duxshum. Malik Ibnu Duxshum moom la yebaloon ak Ma'num nu Adi pour ñu dem lakki jàkka ja. Ñaar ñooñu la yebaloon pour ñu dem lakki jàkka ja. Bi Yàlla defee Malik ak si daa wax Maanu ne ko xaar ma ma dugg sama kër wut sawara, dugg ci biir këram fekk jàkka ji tuuti tàndarma la woon. Tuuti tàndarma moom xam ngeen ne maanaam yomb naa lakk.
Biñ ñëwee taal ko sawara, Yàlla def na boobu ña nga woon ca biir, am na ñoo xam ne dañoo tëb, Yàlla def na am ñu ci jot damm sax far benn yoon. Ñu génn jàkk, xam jàkk joo xam ne faa nekkoon di programme yi dara, jékki-jékki rek mu ne bërax di commencé tàkk, kooku doo génne sago. Yàlla def ñett ñooñu ñoo lakk jàkk jooju. Foofu li fi dégg mooy lakk jàkk, yonent bi di lakk jàkka, sallallahu alayhi wasallam di lakk jàkka, mooy jàkka ji li taxoon ñu tabax ko loolu la ni xool ñun. Li taxoon ñu tabax jàkka ji moom la lislaam di xool, waaye gisut maanaam jëmmi tabax bi mu, parce que la yéene lu am solo la. Dégg nañ ci ne nekkete ab barab yéene ja nga xam ne moo tabax barab ba day réyal barab ba, da koy jokk, da koy yokk maanaam wàccuwaay. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala wàcce aay bi nga xam ne moom la ñu nekk ne walladina ñi nga xam ne, walladina ñi nga xam ne ittaxadu dañoo jàppe, am na ñoo xam ne dañuy wax alladina bi xeyri waawin, mu nekk xissa bu beddeeku, alladina nekk mubtada, xabaram nekk laa taqum. Bu fekkee ne dañoo jàng alladina te indi wuñ walladina, dégg nga, buñ ne walladina nag kutubu ba da ngay jàpp ne ñu ngi ko ataf, dañ ko ataf, maanaam wa minhum alladina taxadu ala anna alladina mubtada, maanaam wa minhum am na ci ñoom alladina taxadu, alladina ñoo xam ne ittaxadu, bu fekkee ne dañoo jàng waaw gi, su ko defee xabaram moom day daal nekk maxduuf. Ñaar yëpp des na ko jàng, defe naa Warsh lu muy jàng walladina, waaw, ñi Xafs mooy jàng alladina, alladina taxadu Warsh di jàng, Xafs mooy jàng walladina ko bokk. Walladina ña nga xam ne ittaxadu dañoo jàpp masjidan jàkka, walladina ittaxadu masjidan diraaran, dañ koo nasab alal masdariya wala ñu nasab ko alal illiya, mooy ngir lor, wala diraaran ñu nasab ko ci masdariya. Ñi nga xam ne dañoo tabax jàkka, jàkka joo xam ne masjidu diraar la, mooy dañ koo tabax pour lor jullit ñi, dañ koo tabax ngir lor jullit ñi. Loolu Yàlla sun borom subhanahu wa taala moo mën a xam lan moo tax ñu tabax jàkka ja, mais bu dul Yàlla kenn du xam lu tax ñu tabax jàkka ja. Jàkka ju njëkk-njëkk tabax ko fii rek, ñoo ko tabax da nga xam lan, ay mbooloo yu bari bari dajaloo fi tabax jàkka, da nga xam lan moo tax ñu tabax. Waaye borom bi subhanahu wa taala moo xam jàkka ja ba tuddee ko beneen tur bu bokkut ak maanaam tur wa nga xam ne moom la jàkka waroon a am, ndax masjid rek lañu daan wax, waaye kii moom masjid diraar la ko Yàlla tudde. Walladina taxadu masjidan diraaran mooy lor ñeneen ñu bokkut ak ñoom, wa kufran ak weddi Yàlla subhanahu wa taala, ak di jéema puukarante weeg ñooñu islam ci di wane ne ñoom tam dañoo tabax jàkk ngir dëggalal ahlu nifaq, ndax ñi nga xam ne ay naafiq lañ, bu ñu xamee ne seen jàkkaa nga fa la ñu mën faa dem ñoom tam ñu dajaloo foofu noonu. Wa tafriqan ak teqale gum bëgg a teqale bayna al muminina diggante ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Ndax lu tax dañoo bëgg an laa yaxduru masjida Quba, ñoom seen jëm bopp ñoo bëgg duñ teewe jàkkay Quba, su ko defee mbooloom jullit ñi gën a néew. Te it am na ñoo xam ne buñ déggee ñu ne loola jàkka la, ñoom tam mën na ñoo dem jullee foofa, wa bittaali kon mbooloo ma doon jullee Quba du bëreeti lool. Kon loolu ñoom mooy seen itte. Wa tafriqan teqale bayna al muminin ak lan, wa irsaadan ak di fa tuglu Abu Amir, di fa tuglu Abu Amir ma nga xam ne la ko tax a jóg moom daa ak séegut, waaye xeex ak Yàlla ko yonente ma ko tax a jóg, ma nga fa de ca Hiraq la maliku Ruum. Wa irsaadan di fa tuglu liman xaaraba Allaha, ka nga xam ne moom day xeex Yàlla wa rasulahu, ka nga xam ne day xeex Yàlla wa rasulahu. Maanaam min qablu dañoo wax ne dafa aju ci ittaxadu, maanaam walladina ittaxadu min qablu, ittaxadu masjidan min qabli an yunafiqa haulaai. Wala yaxlifunna, borom bi subhanahu wa taala nee na wala yaxlifunna, ñi nga xam ne ñoo tabax jàkk jooju, wala yaxlifunna, naa fekk moom xam nga giñ moo ko dàq ñëpp moom. Wala yaxlifunna danañu giñ, xam nga indi wuñ ci kañ lañu, ci kan la ñuy giñ, waaye yàgg na lu bëree bëri borom bi subhanahu wa taala di wax ne ñoom yaxlifuuna billahi, yaxlifuuna billahi ma qaalu. Léeg-léeg du indi ka nga xam ne mooy ka ñi giñee, waaye xam nañ ne ñoom ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala lañ doon giñ. Wala yaxlifunna danañu giñ ne in aradna déet nuy nammu illa al xusna. Boo leen laajoon seen jàkka ji fi mu doon lan moo tax ngeen tabax ko, loolu lañ lay wax, wallahi lu rafet a tax, wallahi lu rafet moo tax nu tabax jàkka ji. Kon xam nga ne ñun bu dee ci suñ biir nii rek nunu neen moom mën nañoo warante.
Ndax ab jullit boo ko giñalee ci Yàlla ne lii ma def tey ji Yàlla rek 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 a tax ma def ko, xam nga mënu ci dara, faaw mu dëggal la. Waaye borom ba nga xam ne moo nekk ca kaw moom mooy ñëw wax ne déedéet du noonu de. Wala yaxlifunna in aradna illa alxusna, waaye wallahu yashhadu innahum lakadibun. Sun borom subhanahu wa taala mi ngi seede ne ah Yàlla lu mu seede, ayu cheyin akbaru shahada qulillah, ayu cheyin akbaru shahada qulillah. Sun borom mi ngi seede ne innahum ñoom la kaadibuuna dañuy fen. Li tax ñu tabax jàkka ji du loolu ñu wax, du xusna, loolu seen mbir la de ñoom ñooñu. Alquran nee na, Alquran nee na wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasuli raayta almunafiqina yasudduuna anka sududan fa kayfa ida asabathum musibatun bima qaddamat aydihim thumma jaa'uka yaxlifuuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqan ulaika alladina ya'lamu allahu ma fi qulubihim fa arid anhum wa izhum. Kon yàgg nañoo giñ lu mel nii ñoom, même ëllëg yow xam Yàlla da leen dekk sax ñu koy waatal ci Yàlla. Yawma yab'athuhumullahu jami'an, yawma yab'athuhumullahu surtout ji daal fa yaxlif non la yawma yab'athuhumullahu jami'an, aywa fa yaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum, comme niñ miine di leen giñal yéen ci àddina, kazalika dañuy giñal Yàlla. Fa yaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum wa yaxsibuuna annahum ala shay ala innahum humul kadibun. Kon wallahu yashhadu innahum la kadibun. Yàlla rek moo man ci naafiq dara. Moo tax saar wi dañuy wax ne li ko Yàlla saar wi li ñu ko tuddee mooy fadiha, am ñu ko tuddee fadiha mooy am naafiq moom maanaam saar yoo xam ne du sawar ci jàng. Te biir saar wa yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim sura tunabbi'uhum bima fi qulubihim wallahu yashhadu innahum la kadibun. Borom bi subhanahu wa taala ne ko ñoom dañuy fen ci lan mooy liñ giñ googu ñu giñoon ci ginnaaw ci ne maanaam in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum la kadibuna fi ma xalafu alayhi, mooy loolee ñu giñoon borom bi nee na du dëgg. Waaye bu ko Yàlla waxut fi mu toll nii bu alquran wàccut kan moo ñuy xamal ne du dëgg, du mën a nekk, duñ ko mën a xam. Borom bi nee na laa taqum yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fiihi abadan, laa taqum bul taxaw fiihi ci jàkk jooju abadan. Ah jàkkaraa tabaxuñ ko ngir lu baax, dañ ko tabaxoon ngir laa taqum fiihi abadan, bul fi tabax mukk fi ay waqtin min al awqaat. Xanaa kon buñ ko teree taxaw fi mooy bul fa julli, mooy bul fa julli rek. Ndax maanaa wan nahyu an il qiyaami fii yastalzimu nahya an salaati fii. Aaye giñ ko aaye ne moom bu fa jéem a saxaw naan da nga fay taxaw di jéem a xool ba xam jàkk ñu nu bindoo woon ak yooyu yëpp jëru ko. Yonte bi sax jëru fa tegu fa tànk, moom daa yónnee rek ñu lakk mu jeex tàkk, daa yónnee ñu lakk mu tee xamul mënu laa wax jàkka ji nu mel. Laa taqum fii abada. Mën naa am itam léeg-léeg julli ñu di ko wax jublu ci alqiyam, dañ naan fulaanun yaqumu layla te fekk mooy yusalli. Ñëw na ci xadis man qaama ramadana imanan wa ihtisaban. Man qaama ramadan xanaa du jaage da ngay ñëw ba ci koor gi rek nga taxaw noonu rek imaanan wa ihtisaban, déedéet. Man qaama ramadan kinaaya la ci mën a julli. Waaw, man qaama ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddam. Borom bi subhanahu wa taala xibaar ne la masjidun giñ naa ne jàkka, laamul qasam la, am ñu ne laamul ibtidaa la, giñ naa ne jàkka joo xam ne ussisa dañ koo fondement ala taqwa ci kaw ak ragal Yàlla. Ussisa ala nga xam ne maanaam jàkka ji dañ koo tabax ci kaw ak ragal Yàlla. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin, mi ngi aju ci ussisa ala taqwa min awwali yawmin min ayaami taasisi, bis bañ ko njëkk a tabaxee ñu ngi ko tabax ci kaw ak taqwa. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu moo gën a jaadu an taquuma fiihi. Jàkka joo xam ne bañ koy fondement ca commencement ba ak taqwa lañ ko tabaxe woon, jàkka jooju moo gën a yell an taquuma fiihi. Fiihi nekk na ca jàkka joojee nga xam ne maanaa dañ koo tabax ala taqwa rijaal ñoo xam ne yuhibbuuna ay yatatahharu, ñu bëgg ak laab lañu. Rijaal yoo xam ne yuhibbuuna ay yatatahharu. Aaya bi mu wàcce yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj na gaañi ne leen waaw yéen lu ngeen di laabe, lan ngeen di laabe? Damaa gis borom bi subhanahu wa ta'ala di leen tagg. Uwaym ibnu Saa'ida nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa yónnee ci moom ne ko ma hadha at-tahuur alladi asna allahu alaykum? Mu ne ko ya rasulallah ma xaraja minna rajulun wala imra'atun min al-ghaa'iti illa wa ghasala farjahu aw maq'adatahu.
Fa qaala nabiyu alayhi salatu wasalaam huwa huwa haada. Yonent bi alayhi salatu wasalaam da leen a laaj ne leen lan moo tax borom bi di leen tagg ci lii. Uwaym Ibnu Saa'ida ne ko amul benn góor ci nun mbaa benn jigéen buy dem ci xaayit, xaayit xamis na ko, kuy faj aajoom, lu dul ne dana raxas fam bàyyi ko moom aajo ja ci ndox. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen loolu la leen Yàlla tagge, kon ni ngeen ko jàpp. Kon loolu dañ ci dégg ne laabug ndox nekk te moo gën lépp. Dañ ci dégg ne laabug ndox moo gën lépp, laabug ndox moo gën lépp. Yuhibbuna an yatatahharu, wallahu borom bi subhanahu wa taala yuhibbu almutatahirin, dafa bëgg moom borom bi subhanahu wa taala ñi nga xam ne ay mutatahirin mooy dañuy laab. Mooy dañuy laab nag day yaat, moo xam bu ñu waree jàpp danañu laab door a jàpp, bu ñu waree jàpp danañu laab door a jàpp, waaw, wala bu ñu waree julli te fekk janaba nekk ñoom ñu laab, comme ni mu ñëwee ci beneen barab, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahirin. Fii mu ne wallahu yuhibbu almutatahirin, borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy laab, mooy ñi nga xam ne yaxsiluuna adbaarahum min al-ghaayit, muy buñ bàyyi ko ci gaayit dañuy raxas seeni adbaar, mooy dañuy raxas seeni ginnaaw, duñ ko bàyyi noonu. Foofu l'islam waroon na fi lool ak yeneen diine yi nga xam ne fii duñu moom. Léegi nag ak wuute am na gu méttee méttee ci borom xam yi, xëy na méttiwut noonu sax. Mooy lan? Mooy jàkka ji nga xam ne mooy masjidun usisa ala taqwa, est ce que mooy Xuba wala mooy masjidu rasuli sallallahu alayhi wa sallam? Ulama yi ñenn ñi nee ñu mooy masjidu rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bokk na ca ña ko wax Umar ibn al-Khattab ak Abdullah ibn Zayd, Abdullah ak Zayd ibn Sabit ak Saïd ibn Musayyib. Ñoom dañoo tànn ci ne masjid la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin, loolu ci boppam yonent bi alayhi salatu salaam jàkkaam lañ si jublu. Tey dalil la ci ne sopp nañ maanaa ngay julli ci jàkka yi nga xam ne ñoom la ñu njëkk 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 tabax, jàkka yi nga xam ne ay saxaaba ko doon tabax, jàkka yi nga xam ne ña ko doon tabax seen yéene je moo nekkoon taqwa, jàkka yu mel noonu maanaa julli fa sopp nañ ko. Ndax gis nga niñ ko waxee woon léegi, yéene ji ci moom daf ci am solo. Sopp nañ itam julli ci jàkka joo xam ne si ay nit ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne ñëpp ay ñu baax lañ, ñëpp ay ñu ragal Yàlla lañ, kooku itam bokk na ci jàkka yi nga xam ne dañ ko sopp. Ñenn ñi nee ñu mooy masjidu Quba, ndax mooy ñàkk jàkka ji nga xam ne moom la njëkk fondement foofu ci biir Madina. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne afa man assasa, afa man assasa, hamza gi hamza istifham, istifham bi ñu tuddee istifham taqriri la. Istifham taqriri mooy loo xam ne si waaw doo nga cay teg, waaw. Alam naj'al lahu aynayni, moom doomu aadama, aha kay. Istifham taqriri bokkut ak istifham inkaari. Istifham inkaari mooy istifham boo xam ne si maanaam aju laju tontu. Kii istifham taqriri la, hamza lil inkaar laa bëgg wax, maa ngi ne inkaaru taqriri. Afa man, ndax koo xam ne assasa daa fondement bunyaanahu ab tabaxam. Bunyaan masdar la moo xam ne si dafa yor maanaam fuulaan comme umraan, waaye nag al mabna la si jublu, mooy koo xam ne lam tabaxam, koo xam ne ma assasa bunyaanahu mooy lamu tabaxam, maanaam fuulaan la, mooy masdar moo xam dafa yor maanaam mabna. Ndax koo xam ne dafa fondement ab tabaxam, afa man assasa bunyaanahu ala taqwa, tabax fondement ab tabaxam ci qaayida bu dëgër dëgër dëgër, te mooy ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak sàkku ngërëmam. Afa man asasa bunyaanahu ala taqwa, ala taqwa ci kaw ak ragal Yàlla, ala taqwa min Allah wa ridwanin, ak ci kaw wut ngërëmul Yàlla, ndax kooku xayrun moo gën am man wala koo xam ne assasa dafa fondement bunyaanahu ab tabaxam ala shafa jurufin haar fan haara bihi fi naari jahannam. Ndax kële ma njëkk a wax moo gën wala koo xam ne dafa tabax ab tabaxam ala shafa jurufin ci pindub nga ak ŋàppatiku, ala shafa jurufin ci pindub mën a am pax, su demee bay waaj a xar ba nga xam ne ak ndëgg sërëx lay doon, loola la ñu tudde juruf. Damaa xamul nu mu ko mën a waxee nag ci olof, waaye ala shafa jurufin, shafa moom mooy shafir, mooy pind, golli ko, xaaru golli ko la rek. Koo xam ne dafa tabax, ndax kooku moo gën wala koo xam ne asas bunyaanahu ala shafa jurufin haar, haar mooy saaqit, nga xam ne moom teg ci tànk tee mu daanu, teg ci ab tànk moo tee mu daanu.
Maanaam fi mu tabax, jëmmi tabaxam bi ci boppam nekkul fu dëgër, teg ci tànk moo tee mu ànd ak yow mu baxee yow fii naari jahannam. Fanhaara mu mabbu wala mu mabax bihi ak moom fii naari jahannam. Wallahu borom bi subhanahu wa taala laa yahdi du gindi mukk alqawma alzalimin, nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Kon ndekete doomu aadama yi seen jëf yi ma ngay waroo ca seen yéene ya. Mën ngaa gis lu ne lu gudd lool ca kaw te ñàkk solo lool fa Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mën ngaa gis lu tuuti lool ci sa bët te am solo lool fa Yàlla subhanahu wa taala. Ndax mboolem yi ñuy jëfe Yàlla kat noonu la mel. Boo demee ci tabaski loolu nga fay fekk, la yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Xar mu rëy meeg yëpp itteelu ci Yàlla. La nga xam ne moo ko ci itteel mooy attaqwa minkum. Kadalika maanaam lépp lu ñuy defal Yàlla borom bi subhanahu wa taala, du caagi ne na ñëmmu nii taxaw nii rek ñëpp di ko xool, lool la moo itteel, waaye la ko fondement. Est-ce que bi ngay tabax jàkka ji sa yéene nekkul ne gaa ñi ñëpp am nañ jàkka te amuguma jàkk, naa tabax jàkk? Loolu mën naa nekk. Mën naa am li tax nga tabax jàkka ji yéene ji sellut, yéene ji rafetut. Jàkka yi, jàkka ja nga xam ne yéene ja sell na nag, jàkka jooju ci boppam moom lañ gën a sopp julli fa ci jàkka ji nga xam ne yéene ja sellut. Loolu nag dana jafe nu xam ko noonu ba xam yéene ja sell na wala sellut, waaye lépp a ngay delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Wa a'lamu biman ittaqa. Borom bi subhanahu wa taala nee na laa yazaalu du dañ mukk bunyaanuhum alladi, seen tabax boobu nga xam ne banaw dañ koo tabax, du dañ mukk nekk riiba fi qulubihim, nekk shakkan fi qulubihim wa nifaqan. Surtout bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mabbe, dañoo gën a dolli ko ak nifaaq, gën a nuur ci seenu kéefër, gën a bañ lislaam, ndax mer mu metti mi nga xam ne moo leen dal. 12 ñu xam ne ñoom ñii la jàkka jañ tabaxoon, yonte bi mabbu na ko, ñuy wërale ci biir dëkk bi. Laa yazaalu bunyaanuhum alladi banaw, loolu du dañ di leen def riba fi qulubihim, man dañu gën a sikk lislaam rek. Illa an tuqattaa qulubuhum wala illa an taqattaa qulubuhum, ba keroog seeni xol di fejartoo ay ajza, ñu rey leen, ñu faatu ñu seen jëm bopp, mbaa ñu dóor leen jees ñu génn àddina. Illa an tuqattaa qulubuhum, benn nga bi naan ko lil majhul, wala nga ne illa an taqattaa qulubuhum, wala ba keroog seeni xol di daggatoo. Illa an taqattaa qulubuhum, borom bi subhanahu mooy ba keroog ñu leen di faat, benn ci jeesi mbaa borom bi subhanahu la yónni ñu leen di faat. Wallahu alimun, Yàlla ko xam la, waaye xakimun ko xereñ la. Borom bi teg ci aay bu baax ci ab jullit, aay boo xam ne képp koo xam ne toqaloo ko sam xel day mel ne ki maanaa say melokaan daa xaw a des tuuti. Xam nga day leeral ngëneelul jihaad ak di ko xaymam loo jaam ñi. Jihaad moom maanaa ñimi ñu bari ñimewuñ ko. Dégg nga, kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Te ñooñu ko doon waxal mooy ña nga xam ne ñooy saxaaba yu mag ya. Kon ñi ko ñeme bariwul. Borom bi subhanahu wa taala jëfandikoo fii baatub shira ka tamsil, ndax daa mel ne Yàlla danoo bëgg a xibaar baatub shira ñun liñ ko miine ci jaam ñi mooy ixraaju shay an il milki bi shayin axara mislihi aw dunahu aw anfaa min. Shira mooy jënd, mooy loo xam ne day génn ci sag moomeel, day génn ci sag moomeel ngir leneen. Aw 200 laa yoroon, am na ku ma ko jox, kon génn na ci sama moomeel, mu jox ma leneen loo xam ne mislahu ne 200, aw dunahu ndax dama ko soxla, aw anfaa minhu ndax kookee may jaay daa soxla. Dégg nga, lépp naa nekk. Loola la ñu tudde shira ci ñun niñ ko miine nii. Borom bi subhanahu wa taala wane ne ñi nga xam ne ay mujaahidoon lañ, ñoom dañoo jaay seen bakkan Yàlla, dañoo jël seen bakkan yi jaay ko Yàlla subhanahu wa taala, ne ko noo ngi ni jaay nañ la sun bopp. Foofu Ibnu Arabi nee na dégg nañ ci ndeke ab sang bu ko neexee mu waxaale ak jaamam. Nee na suñu borom day waxaale ak sunu ay jaamam, parce que gaañi li ñuy jaay ndax ñoo ko moom fil xaqiqa moomuñu ko, li ñuy jaay fil xaqiqa moomuñu ko. Kon bu fekkee ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi mel ne rek ma moom ab téere dénkoon la ko yow si jëm bopp, ba yàgg ma ñëw di ko jëndaat, muy jëndaat téere ba. Xam na bu baax, ma jël ma téere boo xam ne man maa ko moom, dénk la ko yow si jëm bopp, wëlbati ko dikk téere bi ma fay ci 3000, nga jox ma téere bi ba pare, maanaam ma am leneen lu ma la ca war a joxaat.
Moo tax Xasanul Basri su ma juumut da daan wax ne ah ñii leen Yàlla fay daa ëpp de, ñii leen Yàlla fay ci seen ci ëpp na kat aljanna ci seen anfus yi, seen bakkan yi. Waaye loolu ko gëm Yàlla dëgg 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 mooy nangoo joxe bakkanam pour mën a am aljanna, comme ni ko saxaaba yi ñoom ñëpp gëmee woon. Aay bi moom ñoom ñëpp dañ ko doon dum aslan, ndax saxaaba yi àggoon na ci jamono yoo xam ne fii amu ci kenn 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 kuy julli daanaka te doo ñaan shahada. La ëpp solo ci sa ñaan mooy shahada, te ñëpp mënuñu ko am. Suñu borom mooy seet ci biir gaañi ñi nga xam ne bëgg na leen a teral dëgg-dëgg mu may leen shahada. Wa liya'lama allahu alladina amanu wa yattaxida minkum shuhada, wa yattaxida minkum shuhada. Kon du caagi ne comme neex rek nga am shahada, mais suñu borom moo koy tànn ci biir jaam ñi, ku ko neex mu may la ko. Bu ko neexoon sax may ko kenn ci ku génn fii rek, maanaam ñu dee ci anam googu, dee na ci anamu shahada. Shahada nag gën naa rëy, comme gën naa yaatu ci njàngale Yonent bi alayhi salaatu salaam, comme dee ca yoonu Yàlla wa. Nit koo xam ne mabtuun la, koo xam ne biir bu mettee ko rey, kooku maanaam ba ate boobu la yor. Waaye ala kulli xaalin li ci cosaan mooy lii ñuy wax ni inna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, ishtara, dafa jënd, min al muslimina déedéet, min al munafiqina déedéet, min al muminin, ñi nga xam ne iman mi ngi ci ñoom. Suñu borom subhanahu wa taala dafa jënd ci ñoom lan? Anfusahum, seeni bakkan. Ñoom ñoo jaay seeni bakkan. Kon bakkan yooyu mooy silaa bi wala mooy saman bi? Ah, silaa la wala saman? Silaa la, silaa la. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum. Léegi bu ñu taqdiré ne aljana ab silaa la bu seer boo xam ne fii da ngaa war a joxe saman. Ala inna silaata Allahi gaaliya, ala inna silaata Allahi hiya aljanna. Def naa kon dañuy jaawal dañ tuuti. Ah waaw, kon silaatullahi mooy janna. Silaa bële la ñuy jaay, àjjana jële la ñuy jaay. Léegi nag liñ ko jaayee mooy yow sa jëm bopp lañ koy jaay, yaay saman bi, sa ruux gi lañ soxla. Maana yajuudu bin nafsi in dannal jabaanu biha wal juudu bin nafsi aqsa gaayatul juudi. Nit mën na laa jox alalam ndax xam ne doon dellusiwaat. Fii mu ne xanaa gisoo léeg-léeg bu fekkee ne da ngaa jaar fii ci hôpital bi ñu naan du ngeen may seen mbokk yi lan deret, ñu bëri dañuy bañ. Waaw, ñu bëree bëri xam duñu mayee deret, ku du mayee deret nag doo mayee bakkanoon. Waaw, deret wax ne aw loolu wóorut, nee nga loolu wóorut. Fii mu ne ak luñ la ko mën a naatal naatal maa dañuy joxaat, dañuy jox rempli la pour nga gën a déedéet déedéet deret moom. Kon mbir mi du lu woyof. Fi ne ñu bëree bëri saxaaba yi maanaam mënuñoo tasawur dëgg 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 sax seen dund gi dëgg dëgg, may dund gu garaaw a garaaw a garaaw la. Joxe bakkan moom fala maa fala raay ba teene, joxe bakkan dëgg dëgg fala ab raay teene laa la wax. Waaye nag la koy def mooy imaan nga dafa dëgër. Saxaaba yi dañoo dëgër ngi imaan moom, maanaam tolloole wuñ ko ak kenn, imaan tolloole wuñ ko ak kenn. Am na ci benn jëmm maa ngi koy fàttaliku keroog bañ ko bëggee dugal ci cin lu ñu baxal muy jooy, ñu laaj ko mu ne maanaam benn bakkan bi ma yor moom jaaxal, dama bëggoon 100 yu ma yor bi yëpp di deeyandoo pour métti bi yëpp yëgandoo ko. Ko gisut lii waaye la ca ginnaaw maanaam maa wara dalik. Da nga gis léeg-léeg ku sant Jóob koo xam ne fi biir gi fii nii dafa am lu ñu fi lekk lu am solo, léegi muy buuxante fii pour dugg ci biir, day ñëw ba ak fii xool tànk bi rek ndekete folleeku na bu yegg, maanaam fii yëpp yàqu na, waaye yëgu ko fi mu toll nii. Moom bu lekkee ba pare ba tàngoor wi ji Yàlla soog a yëg maanaam ne ndeke fulli nañ tànk ba. Day def nit ki lépp loo xam ne da koo gën a bëgg du gis dansé ci biir. Gisu leen ñi nga xam ne fii dañuy dee ci géej fi mu ne ak géej boo jàkkaar na moom rek ñi moo waroo cee mën a ñeme dugg, xel nanguwut lool. Mais seen alal ji, seen xel mi nekkut ci maanaam géej gi de, seen xel mooy la ca ginnaaw dalik, maa wara dalik mooy ñëw oto ya ngay war a yooyu la ñuy gént fii mu ne. Danse yi ci biir gi gisuñ ci dara. Saaba yi fii ni feeg gisuñ ci xuurul iiniya, feeg amuñ ci maanaam fiha anhaaru min maa'in ghayri aasin, gisaguñ dara. Mais nga ji am na sax noo xam ne fii maanaam ci biir seen njàng seen dund rek daa xam ne maa wax dëgg Yàlla da ci am loo xam ne daa mel ne yëguñu ko moom. Yaa am loo xam ne day mel ne yëguñu ko, te fekk la ko def mooy liñ doon wax léegi. Xam nga ku ñuy dagg sab loxo nga di ko ngay ronob drapeau nga di ko téewaat ci beneen loxo, ñu daggaat booba nga di ko buufaat, ay di ci jéem a xool foo koy mën a jàpp ci sa gémmiñ yu mel noonu. Loolu wax dëgg Yàlla day wane ne la la tax a jóg ak góoce. Kon inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum, seen bakkan, seen ruux. Ab anfus dañ koy jëfandikoo ci bakkan, ci ruux bokk. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Seen ruux la suñu borom subhanahu wa taala jënd. Wa amwaalahum, ak seeni alal, ndax jihaad ñaar yooyu la laaj, mooy doomu aadama ñaar yi ko gën a jege.
Mooy alalam ak ruuxam. Alal ji da koy jëm jënd ci fas, suba la guerre ba, ma dem jëndu fas 10,000, dem jënd jees ju mag 2000, dem jënd casque 3000, jënd ay bot, dugg fa dugg nag di joxe saa bakkan. Maa ne bagage yi ma jënd yëpp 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 sama alal laa ci def, sama alali bopp, wëlbatiku daal di jëlaat saa bopp joxewaat pour ñu rey ma. Maanaam loolu du lu woyof de. Bokk la ki jënd ay bagage te mu ko ne day ñibbisiwaat, kooku moom nu ko neex mën na ko ñàngale, gannaaw day ñibbisiwaat. Waaye joxe sa lépp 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 ngir maanaam yow dee, loolu dama ne la maanaam lu jafe-jafe-jafe la. Moo tax yonent hadis boobu wax ne ku wax ne da ngay julli jël sa jëb yi teg ko ci suuf daan ne Yàlla Yàlla na nga may shahada. Yonent bi alayhi salaatu salaam neen donte daa dee ci lalam itam Yàlla dana ko àggale ca maratib shahada. Fi mu doon ñu bëri ñi muñ koo ñaan. Julli jël sa loxo naan Yàlla may ma shahada, ñoo ko ñëwee bëriwul. Dama ne shahada moom kenn ku nekk xam na ko. Mi ngoog ana lum leen ko fayee mooy bi anna lahumul jannata. Maanaa xoolal li maanaam bi anna lahumul janna, nga ne àjjana li muy rëy rëy lahum, ñoom ñoo ko moomee, ñoo koy commandé. Bi anna lahumul janna, nga xam ne amul lenn luñ leen cay jox di bàyyi, mais li àjjana leen jox, bi anna lahumul janna. Moo tax koo xam ne da ngaa foog ne àjjana lu yomba yomba yomb la ak di ko dig rek di wéy, loolu moo aw fit gënu ko, lu gën a dëru fit loolu mosuma ko gis ci àddina. Lu Yàlla laaj ay bakkan deret. Hamza nuñ ko reyee, Hamza ibn Abdul Muttalib, ah Hamza ibn Abdul Muttalib, ana ahlu siyar ghazwat Uhud, butti wuñ ko, dañ ko butti lekku resam, dañ ko butti lekku resam. Bi anna lahul janna. Abdullah ibn Jahsh leer nanu nañ ko reye woon, bi anna lahul janna, bi anna lahumul janna. Saxaaba yi loolu nee naa la mooy seen itte ji gën a rëy. Saabit ibn Qaysin ca bañu xeex ak Abu Banu Hanifa ca Yamaama, dañoo song ñetti yoon, gaañi daw, mu jekki-jekki daan ne yéen a ngi def lu ma miinut, daw daal di gas am pax mu xóot, daal di ci dugg, suul boppam ba lépp dugg, mu yor jeese ne moom daw moom maanaam loolu dama ko miinut. Yonte bi xeex naa ci ginnaaw lu bari bari, mais saxaaba yi dawuñ daw comme li ngeen di def nii. Loolu tey laa ko mas a gis. Daal di jël parfum yi nga xam ne boo faatoo moom lañ lay diw, mu diwoo ko. Ah day dafa soxlaa dem, day dem taxannab nga xam ne moom ci guerre boobu ci la Yàlla def mu faatu. Saabit ibn Qays bu ngeen ko xamul mooy ka nga xam ne ba aay bi wàccee yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi daa làqatu woon, ndax kàddu gi daa xumboon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam woolu ko mu ñëw, gisu ko, mu ne ko lan moo tax ngay làqatu? Mu ne ko Yàlla daa wax ne bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonente bi, taman sama kàddu daa xumb. Mu ne ko innaka lasta minhum, innaka lasta minhum, sa taishu hamidan wa tamuudu hamidan wa tuqtalu shahidan. Noonu mu ko waxe woon bi fi yonent sallallahu alayhi wasallam jógee ci bi ñuy xeex bi Abubakar di xeex ak waaye baaba foofu la faatoo bi Saabit ibn Qays moom. Bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi, dañuy xeex nag ci yoonu Yàlla. Yuqaatiluuna fi sabilillahi, ndax man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya, ah man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya, kooku mooy fa huwa fi sabilillah, ne ko yonent bi alayhi salatu salaam jàngale. Yuqaatiluuna dañuy xeex fi sabilillah. Loolu dafa mel ni ki borom bi subhaanahu wa taala dañ ko laaj ne ko ñooñu nan la ñuy jaayee seen bakkan, comme yow da ngaa jënd seeni bakkan, jënd nga seeni alal ci ganaanam. Mu ne yuqaatiluuna fi sabilillah, maanaam dañuy xeex ci yoonu Yàlla. Fa yaqtuluuna wa yuqtaluun, fa yaqtuluuna ñuy reyee ñoom. Nga xam ne kon boo songoon te Yàlla def te yéen a nekk rey bi yéefar, doon te yow reyaguñ la itam teewut am nga martaba boobu. Wa man yuqaatil fi sabilillahi fa yaqtul aw yughlab, ku ci topp fa sawfa nuutihi ajran azima. Moo xam daaree wala moom ñu not ko, lu ci mën a xew. Benn taxawaay boo taxaw, benn taxawaay diggante bi ñu ratt gileem, diggante bi ñu xëcc batt bi muy sotteeku, diggante soosu bu fekkoon ne une minute la, yonent bi alayhi salaatu salaam ci hadis bi nee na benn une minute bu nit taxaw fi sabilillahi ci jihaad wajabat lahul janna.
Maanaam taxaw foo xam ne fi dañ fay jihaad ak noonu, donte in ab seconde la, maanaam wajabat lahul janna. Moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam biñ ko laajee ne ko léegi dañoo bëgg nga wax nu luy tolloog jihaad ci jaamu Yàlla yi, mu ne ah, loolu laa tastati'unahu, mun leen ko de. Pour ma wax leen ci jaamu Yàlla yi loo xam ne day tolloog jihaad, kooku laa tastati'unahu. Ñu wax ko ko ñetti yoon, mu ne xam ngeen lu muy tollool? Ñu ne ko moom lañ bëgg a xam. Mu ne mooy sëriñ bii di Ahmad Ndiaye, 5 heures pile mu départ fi jëm Afghanistan ne dafay guerre. Yéen ñëpp 5 heures pile ngeen taxaw, yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg a toll ak moom jihaad, da ngeen bëgg a toll ak moom yool, yéen ñëpp ngeen taxaw. Bu fa amoon 3 weer da ngeen di taxaw di sëgg ak sëgg di julli, du ngeen dog, da ngeen di woor ba keroog muy dellusiwaat. Loolu moom bu ngeen ko defee yéen a tolloo même ab yool. Loolu defe naa kenn mënu ko. 3 fan yu toftalo yoo xam ne lekkoo naanoo boole ko di julli, léegi nga jëm suuf. Loolu moo tax sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko waxee mu ne laa tastati'una, loolu mënu leen ko. Loolu moo tax ñi nga xam ne xam nañ dëgg dëgg lan mooy jihaad fi sabilillahi, daanaka seen xol du ndax dee benn dee dong la ni laa yaduquna fiha al-mawta illa al-mawtatul ula. Loolu fii dañuy wax ne boo kuy dee ci àll lu ñu wax na ko gaynde, na ko gaynde rey. Kuy dee ci àll na ko gaynde rey, loolu la ñu wax. Mooy benn dee dong nga am fii mu ne dee maanaam daa nuru lu rëy noonu, bopp buñ dagg mu naaw fii ay kilomètre door a daanu fii. Doon naa wax fii ci gannaaw ne pour nga xam ne jihaad lu garaaw garaaw la, mooy man ngaa taxaw sax dem ba nga xam ne xeex bee ñu dagg bopp nit, bopp ba ne tell ci sa dënn bi far benn yoon. Te mu wóor nga xool mu wóor bopp diw baa ngi nii, wala loxo bu naaw dikk daj ci sa bopp mu wóor ba loxo diw baa ngi tey tàmbalee goo. Xam nga loolu rek maanaam mën na laa jura fit wu rëy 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 rëy. Sajaa pire mooy xeex. Waaw, sajaa pire mooy xeex. Yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yuqtaluun wa'dan alayhi xaqa. Mu nekk ab dël boo xam ne Yàlla moo jël engagement bi, maanaam dël la boo xam ne dëgg la, mooy ajana jooju nga xam ne moom la leen war a jox. Boo demee ci Tawraat da nga fekk mu nekk mansuus, lii nii dañ ko faa yaxal. Wal injil, boo demee injil da nga ko faa fekk ñu yaxal ko fa, même al Quran tayit wa man awfa bi ahdihi min Allahi, kan ngeen jàpp ne gën war naa mën a gën a matal kóllëreem ci Yàlla? Bu ngeen matalee wa awfu bi ahdi, li ci topp uufi bi ahdikum, wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum, wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum, wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan, inna al ahda kaana mas'ulan. L'ahzab yëpp dañ koy laaj. Moo tax gaa ñooñu borom bi subhanahu wa taala ca Ahzab nee na munafiqoon yi bu jekki-jekki woon nit ñi ne fekk leen biir Madina, nafiq yi nga xam demuñu, walaw duxilat alayhim min aqtaariha, bu fekkoon ne gaa ñi dañ jekki rek këpp seen kaw bàyyi ko ci wàllu Madina yi fekk leen ci biir Madina ne leen ay wedd leen Yàlla, su ma suilul fitna, fitna mooy shirk, la atawha, dañuy daal di shirk mubasharatan, la atawha wa ma talabasu biha illa yasiran, tuuti lañuy xaar rek génn ci lislaam. Te wa laqad kaanu ahadullah min qablu la yuwalluuna al adbar wa kaana ahdullahi mas'ula. Kon dama bëgg wax ne kenn ku gën a matal man a matal Yàlla kóllëre amul. Wa man awfa bi ahdi min Allah. Mu tekki ne fastabshiru, na ngeen bég, bi bay'ikum alladi, ci seen njaayante mi nga xam ne baayaatum bihi, da ngeen a jaayanteeg moom. Maanaam fastabshiru bi bay'ikum alladi baayaatum bihi. Ndax yonente bi alayhi salatu wasalam ci xadisu Abdullah ibn Rawaha ca Laylatul Aqaba, daaw yonente bi alayhi salatu wasalam ne ko sartalal sa bopp, sartalal sa borom. Looy sartal sa borom? Mu ne ko li may sartal sa borom mooy ngeen jaamu ko te du ngeen ko bokkaaleeg dara. Looy sartal sa bopp? Mu ne mooy ngeen dimbale ma te dimbale samay saxaaba. Ñu ne ko nun buñ defee loolu lu nu ci ñeel? Mu ne fa lakumul janna. Ñu ne kon jaayante googu sax na. Fastabshiru, borom bi ne kon bég leen, bi bay'ikum alladi baayaatum bi, wa dalika loolee alfawzul azim. Lu waay mën a am te amoo aljana, amugoo dara. Wa dalika alfawzul azim. Borom bi subhanahu wa taala wëlbatiku nag bëgg noo xibaar melokaani gaa ñooñu pour ba xam yow ci nga bokk wala bokkoo ci. Ñooñu seen melokaan la jiitu mooy attaibuun. Attaibuun mooy ñoo xam ne ay tuubkat lañ. Yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha wa tuubu ilallahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflihun. Tuub.
Melokaanu nit ku baax la, mooy seen melokaan wu njëkk, at-taa'ibuun, ñi nga xam ne ay dellukat la ñuy doon ci Yàlla. Al-aabiduun, ñi nga xam ne ay jaamukati Yàlla la ñuy doon, at-taa'ibuun al-aabiduun. Mu tekki alxaamiduun, ñi nga xam ne dañuy sant borom bi subhanahu wa taala ala sarra'i wa darra, buñ nekkee ci lor alhamdulillah, buñ nekkee ci mbégte alhamdulillah. As-saa'ixuuna, ñi nga xam ne ay woorkat lañu, ay woorkat, ñi nga xam ne ay woorkat lañ. As-saa'imuun prix moom moo ci gën a dëgër, doonte ay prix yu bëri bëri roon na ci, xam ñu koy firi ay mujahidun, xam ñu koy firi maanaa al muhajirun ila axiri, waaye prix moom laa la jox as-saa'ixuun. Lu ñu topp, xam nga ñëw na ci aabidaat saa'ihaat, ah amu ci ñi yonte bi alayhi salaatu salaam alquran naan ah bu ngeen fi sàggane ba yonte bi bàyyi leen ngeen xam yéen soxna yooyu ci kër gi. Asaa rabbuhu in tallaqa kunna ay yubaddilahu azwajan xayran min kunna, muslimaat la ñu doon, mu'minaat, qaanitaat, taibaat, aabidaat, saa'ihaat. Saa'ihaat mooy ay saa'imaat, ay workat. Wa saa'ixuun kooku defe naa Xafsa ca la bokk. Xafsa radiyallahu anha yonte bi daf koo yobaloon, daf koo yeewi woon, ñu wax yeewi. Ba mu ko yeewee kan moo ca addu? Yàlla. Loolu rëy na de mbokk yi, jigéen joo xam ne da nga koo wacc, Yàlla addu ca ne nañ ko muraaja, nañ ko fay la. Yàlla moo ne nañ ko fay la ci, moo ne yonent bi demal nga fay la ji ko, fa innaha sawwaamatun qawwaama, ab woorkat la, ab jullikat la. Nekk te li nga soxla ci man, li ñu soxla ci jigéen dëgg-dëgg mi ngi ci moom, mooy ab jaamukatu Yàlla. Kon demal nga jëndiwaat ko mu jël si doomi Xafsa, doomi Omar radiyallahu anha. Waala kon li may teel mooy maanaam as-saa'ixuun mooy ay woorkat. Lu ci topp arraaki'uuna as-saajiduuna, boole leen mooy ay jullikat. Wa ruka'i sujud, dañoo jël ñaari ponk yi gën a rëy ci biir julli, mooy rukoo ak sujud. Arraaki'uuna ñi nga xam ne ay rukookat lañ, as-saajiduuna ay sujudkat lañ, mooy jullikat yi. Al amiruuna bil ma'ruf, ñi nga xam ne dañuy digle lu baax, wannaahuuna anil munkar, ak ñi nga xam ne dañuy tere munkar. Loolu bokk na ci melokaani ab jullit, mooy daa war di digle lu baax, daa war di tere loo xam ne ab safaan la. Lépp lu sharia aaye buñ ko gisee dañ koy wax. Wal xaafizuuna, ak ñi nga xam ne dañuy sàmmoonteeg li xududillahi, fi Yàlla yamlu fa la ñuy yem. Walladina hum li furujihim xaafizuun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaxa wara dalika fa ulaika humul aadun. Kon wal xaafizuuna li xududillahi mooy ñi nga xam ne fi leen Yàlla yemloo fa la ñuy yem. Wa bashir, na nga bégal al muminin, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala. Wa bashir al muminin. Kon loolu dañ ciy déggee ne maanaam aljana nekkul lu yomb. Sifaat yi yëpp pour doomu aadama dajale yëpp loolu jafe na lool. Sifaat yi ñu doon wax doomu aadama dajale lépp loolu jafe na lool. Ndax itam maanaam kër googa du këru njoronaay, kër gu rëy la, kër gu rëy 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 la. Waaw, kër googu maanaam du kër simple daal ala kulli. Borom bi subhanahu wa taala génn ci foofu mu nekkoon, bim leeralee ci njëlbeenu saar wi ci ne Yàlla dafa dañ ba set wicc ci ñi nga xam ne ay mushrikuun lañ ak ñi nga xam ne ay naafiq lañ, daa di leeral lu gën a dolli loolu fedd li wax ne maakaana ñaari yoon la ñëw ci alxuraan. Maakaana waxuma ñaari yoon yi ngeen ko foogee nag, dama ne ñaari maakaana ñoo ñëw ci alxuraan. Ñaari anam la ñëwee boog laa bëgg wax. Kon ñaari anam la maakaana ñëwee ci alxuraan. Maakaana joo xam ne bu ñëwee day dàq, day dàq. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillahi. May loolu Yàlla daa dàq ci ne bakkan amul benn bakkan bu mën a dee ci lu dul ndigalul Yàlla. Saa boo dee ci ndigalu Yàlla nga dee. Ku jàpp ne am na bakkan bu mën a dee ci lu dul ndigalu Yàlla, loolu la Yàllay dàq, mooy maakaana jooju. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillah. Wala mu ñëw ala maana nahi, mooy day tere. Wa ma kaana lakum an tu'du rasulallahi, kooku day tere. Wala maakaana ji nga xam ne moo ñëw fii mooy maa kaana li nabii, jaaduwut ci yonent. Walladina ak ñi nga xam ne amanu gëm nañu Yàlla, jaaduwut ñoom ay yastaxfiru ñuy jéem a sàkkul ak njéggal lil mushrikiina ñi nga xam ne ay bokkaalekat Yàlla lañ. Walaw kaanu doonte dañoo nekk uli qurba, doonte ñi ngay jéggalul dañoo nekk say mbokk ci jege ñaale. Walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum, Gannaaw boo xamee ne leer na nañu ñel leen ci ne ñii ñuy waaj a jéggalul annahum ashaabul jahim, ndax dee nañ ci shirk, ndax dee nañ ci kufr. Min baa ndaxte bu nit ki deewagul ci kufr mënoo xam loolu, mais boo xamee ne dee na ci shirk moom kooku sañut nga di ko jéggalul, sañatut nga di ko jéggalul. Aay bi mi nga wàccoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Abu Talib mi ngi waaj a génn àddina. Abu Talib defe naa xam nañ ko. Ba muy waaj a génn àddina, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane saraax biir néegam, fekk fa kan ak kan? Abu Jahlin ak kan? Abdullahi Ibnu Umayya la fa fekk, ñaar ñooy la fa fekk. Ne ko yaa Aba Talib, maanaam Abu Jahlin ak Abdullahi Ibnu Umayya ñoo ne ko yaa Aba Talib atarghabu an millati Abdul Muttalib, ndax da ngaa xëy xëy bëgg a sib diine ja sa baay ne woon muy Abdul Muttalib. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ay am qul laa ilaha illa allah uxaaju laka biha inda allah, tee ngaa wax baatub laa ilaha illa allah ma man laa layal fa Yàlla subhanahu wa taala. Ñaar ñee daal di baamuwaat baat ba, ñeme ngaa dee ci jenn diine ji bokkut ak ja sa baay dee woon muy Abdul Muttalib. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko gaaral, Abu Jahlin Abdullahi di kontanteeg moom ba mujj Abu Talib la mujj wax mooy ala millati Abdul Muttalib, maanaam ci diine Abdul Muttalib ci la mujj génn àddina. Ba loola amee mu metti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lool, mu tekke ne wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha ank, wallahi danaa la jégalul Yàlla feeg ñu ma koy aaye, feeg ñu ma koy aaye dama lay jégalul Yàlla. Yàlla aaye ko ko ci aaye bi, Yàlla aaye ko ko ci aaye bi, ne jaaduwut ci yonent, jaaduwut ci ku gëm Yàlla ngay fekk koo xam ne daa dee ci shirk nga di ko jégalul Yàlla. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ànd ak saxaaba yi, xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la. Ñu dikk ba ci barabum ndeyam ji ko jur muy Amina, mu daal di toog ba yàgg mu ne yëkkat di jooy, jooy yu metti lool ba saxaaba yi ñoom ñëpp dañ doon jooy. Biñ ñoppee yonente bi alayhi salaam bi jógee di dem, mu ne yéen lu ngeen doon jooy? Ñu ne ko dañ laa gis ngay jooy, loolu moo tax ñu doon jooy. Mu ne man day damaa tàgg woon Yàlla sun borom subhanahu wa taala, ñëw siyaare sama barabum ndey bi, mu may ma ci ndigal, ma ñëw ba agsi bëgg koo jéggalul Yàlla ne ma déedéet. Kooku xadis la boo xam ne bu wér la. Kon buntu boobu buntu la bu kiimaane boo xam ne day jàngale ni Yàlla réyale jëmmi tawxid, ni Yàlla réyale jëmmi tawxid. Kon nag léegi faaw ñu laaj beneen laaj, mooy kon Ibrahima ba muy wax baay ba naan ko sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi xafiyan, ah loolu gannaaw moom doon na ko def, lan moo tax yonent bi alayhi salatu wasallam sañu ko? Borom bi ne wa maa kaana nekkul istigfaaru Ibrahima, jéggalug Ibrahima li abihi illa an mawida, lu dul ne dafa nekkoon ab mawida, ab rendez-vous boo xam ne waadaha iyaahu, daf ko daaloon. Moo ne ko woon sa astaghfiru laka rabbi, moo ko daaloon baayam, loolu moo tax mu ko doon jéggalul Yàlla. Waaye fa lamma tabayyana lahu, bam ko wóoree moom Ibrahima ne annahu moom baayam bi aduwun am noon la lillahi ñel Yàlla, tabarra'a minhu, daa dañ ba set wicc ci moom. Bu ko wóoree ne baayam bi faatu na ci loo xam ne si du lislaam, da ca daal di set wicc. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ba mu nu jàngal ci suratul Mumtahina ne man ngeen a am roytee bu baax a baax ci Ibrahima walladina maahu id qaalu li qawmihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al-adaawatu wal baghdaa'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Daa am lu mu sette ne ba mu des lii bu ko ci kenn roy, illa qawla Ibrahima li abiihi la astaghfiranna lak, loolu moom bu ko ci kenn roy parce que sañu leen ko. Wa ma amliku laka min Allahi min shay, Ibrahima xalilullah nee na baay bi wa ma amliku laka min Allahi min shay, mënalu ma la fa Yàlla dara, xanaa koy tuub rek, waaye bu dul loolu ma taxaw ci kanam Yàlla déedéet. Kooku buntu la boo xam ne bu mat a bàyyi xel. Inna Ibrahima, borom bi subhanahu wa taala nee na Ibrahima ci boppam la awwaahun ab onkaakon la. Xam naa ahlul majlis moom Yàlla na Yàlla fay leen. La awwaa nee na ab onkaakon la, maanaam ku bari lu muy wonk la ngir Yàlla subhanahu wa taala, ku bari lu muy wonk la di fàttaliku di wonk. Baat la bu bari ay prix nag, waaye prix moom laa jël. Inna Ibrahima la awwaahun xalim, xalim mooy ko lewetoon la itam. Ibrahima ko lewet la, kenn ku nekk xam na ko.
Amoon na doom itam ju lewet, fa basharna bi gulamin halim. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa kunu maa sadiqin, fa laa bëgg a taxaw insha Allah. Wa ma kaana allahu, Yàlla borom bi nekkul li yudilla ngir mu sànk qawman aw nit. Laam gi laamuk juxud la, gaa ñi nee nañ wa kullu laamin qablu ma kaana aw lam yakun fa lil juxudi baana. Yàlla du tudde ay nit ñu réer te fekk booba gindi leen ci lislaam bañ taxawee sharia yi lislaam, lu dul ne dañoo dem def loo xam ne Yàlla da ko araamal te mu leer leen ne lii Yàlla da ko araamal. Amma lañ def ñëpp ñu xam ne Yàlla da ko araamal, kooku Yàlla du leen ko jàpp. Lii kon day wene ñi daan jéggalul dañoo tiit bi Alxuraan waxee lii, ña daan jéggalul seen baay ya, ña daan jéggalul ña nga xam dañoo deewoon te nekk ay mushrikoon, dañ caa tiit, te Yàlla neen loolu jaduwut. Borom bi subhanahu wa taala wax ne wa ma kaana allahu li yudilla qawman baada id hadaahum hatta yubayyina lahum ma yattaqun. Lu dul ne Yàlla da leen a leeral loo xam ne day war ci ñoom ñu mën koo wattandikoo, maanaam yi nga xam ne sharia daf ko aaye. Bu leen leeralee bañ xam ne lii waruñu koo def, subaa koo ko ci def di ko nekk rek am bakkaar, waaye feeg mbir ma leeragul ku ko ci def ko nekk doo am bakkaar, Yàlla du leen ko jàppe. Inna Allaha borom bi subhanahu wa taala alimun ko xam ne bi kulli shay. Inna Allaha Yàlla rek la ñee, inna Allaha borom bi subhanahu wa taala lahu ñeel na ko mulku samawati wal ardi, lépp lu ñuy moom asamaan ak suuf Yàlla moo ko moom. Ñi fi nekk ci biir di dund ñëpp moo leen moom. Kadalika lahu mulku samawati wal ard, lillahi ma fi samawati wa ma fi al ard, ala ila Allahi tasiru al umur. Wa ma yuhyi wa yumit, li ëpp solo ci àddina muy rey ak dundale moo koy def, yuhyi wa yumit. Wa ma lakum min dunillahi min waliyin wala nasir. Bu Yàlla tegoo fële mënu leen a am wali kuy méngoo seen mbir wala nasir ku leen di dimbale te du Yàlla. Yàlla rek moo leen mën a, Yàlla rek moo leen mën a dimbale. In yansurkum allahu fala ghaliba lakum, allahu waliyu alladina amanu wallahu waliyul muttaqin. Kon wa ma lakum min dunillahi min waliyin wala nasir. Borom bi bi mu noppee ci loolu, qissa bi nga xam ne moom la ci teg mooy qissatu ñett ñi nga xam ne si moom la doon wax wa axaruna murji'una li amrillah imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alayhim. Mu ne laqad taaba allahu, Yàlla jéggal na ala nabi. Ah, yonente bi lu mu def? Laqad taaba allahu, Yàlla baal na ala nabi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy lan? Li nga xam ne moo jotoon a tab bi bàyyi koo ci moom, te muy am ñu may ndigal ne leen toog leen te wóor leen a war a may ndigal. Loolu jàngoon nañ ko, afa allahu ank lima adinta lahu, lan moo tax nga leen di may ndigal? Xata yatabayyana laka alladina sadaqu wa ta'lama al-kadibin. Am ñu ne déedéet, jéggalu gi yonente bi doon jéggalul Abu Talib moom la ko borom bi subhanahu wa taala di ko wax ne ko jéggal na la ko, ndax waru ko woon a def. Loolu ba tey kadalika moom la ñenn ci borom xam yi wax. Li nga xam ne fàtte naa ko leeral ci ginnaaw mooy Abu Talib. Waaw, ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam li mu ko doon defal ci ak dundam jëriñ na ko dara? Abu Talib moom xam nañ ko. Abu Talib yonente bi jaral na ko ñu embargo leen 3 at ba ñu mujj di lekk ay xobi garab. Waaw, loolu no loola noona, ndax loolu noonu maanaam yonente bi alayhi salatu wasalaam mu ko doon defal yonente bi sallam, ndax loolu jëriñ na ko dara? Mas nañ ko laaj yonente bi, Abbas mas nañ ko laaj yonente bi sallam, ne ko Abu Talib li ma la defal fii, ndax loolu jëriñ na ko dara? Mu ne ko jëriñ na ko dara kay, ndax moo gën a woyof mbugal sawara. Ay xal lañu teg ci ron tànk yi ak yuuram di baax. Donc hadis muttafaqun alayhi la. Loolee mu doon defal yonente bi alayhi salatu wasalaam, maanaam ca ndittul sawara lam naroon a nekk, Yàlla kii na ko, xaw na ko woyofal tuuti, waaye yal na Yàlla musal ci woyofal googu yi. Laqad taaba allahu ala nabi. Bul dégg mukk nag ñu ne Yàlla jéggal na yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga defee ne yonente bi alayhi salatu wasalaam maanaa loolu du ci sart ne ab bàkkaar la def, ndax jaam ñëpp dañoo aajowoo tuub ak jéggalu. Da nga dégg ko naan ah ñooñu de jéggaluwuñ de. Ah kay, wastaghfir li dambika wa sabbih bihamdi rabbika, wastaghfir li dambika, yonente bi sallallahu alayhi waxal ñëpp ñoo aajowoo tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Loola kay ñun ñi la ñuy jéggalu rek, waaye ñoom ak weesu nañ fu ñu jéggalu. Déedéet, kenn ku weesu fu ñu jéggalu amul. Même l'islam bi muy jeex tàkk, aay ban moo ci mujj wàcc daanaka bi muy jeex, ida jaa nasrullahi wal fathu. Boo demee ba gis ni ndimbalul Yàlla, ida jaa nasrullahi, nga gis wal fathu muy fathu Makka, nga gis nit ñi di dugg ci l'islam, wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaab. Moo tax sallallahu alayhi wasallam ci mujjug dundam lépp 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 da doon jégalu Yàlla ngir ndigal loolu Yàlla borom bi subhanahu wa taala jox ko. Ki la gën a jege Yàlla moo la gën a aajowoo jégalu Yàlla subhanahu wa taala, ndax laxza waaxida rek bu ko amee ak geesu loola mën na ko yàq lu bëree bëri. Yàlla kon jéggal na al nabi wal muhajirin ak ñi nga xam ne ay muhajirin lañ, ñooñu xam nañ leen.
Moo ña bàyyi ko woon Makka, lil fuqaraa al muhajirin alladina uxriju min diyarihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Wal ansar mooy walladina tabawwa'u daar, mooy ña dëkkoon Madina, walladina tabawwa'u daar wal iman min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim. Ñooñu borom bi subhanahu wa taala nee na jéggal na leen. Wal ansar alladina tabauhu, ansaar yi nga xam ne ñoo toppoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam fi saatil usra, ci jamono boo xam ne jamono bu tàng jër la, saatul usra. Moo tax jaysu bi ñu ko tuddee jaysul usra, ndax Tabuk mboolem xeex bi yonente sallallahu alayhi wasallam xeex moo ci gën a tàng, amul ndox. Gis nga Tabuk, xam nga saxaaba yi lu ñu doon def, dañoo dem ba ca yoonu maanaam amuñu ndox, ñu mujj gileem garis gi, xam nga gileem côté bii nii dafay denc ndox, gileem mën naa naan fii naanaale weer. Saxaaba yi dañoo ñàkk ndox ba mujj dañoo mujj maanaam di rey gileem yi, bu ñu reyee gileem yi maanaam kirsu bi nekk fii moom la ñuy génne di ko naj pour ndox génne ñu mën cee naan. Foofu lañ mujjoon di mën a wayefal seen baq ngir maanaam mar. Te bi ñuy jógee biir dëkk bi, dëkk bi mi ngi fees del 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 ak naataange, ndax jamono jooju maanaam meññum day soog a ñor, jamono faslu sayf la woon. Kon jam fii saatul usra la. Loolu moo tax am ci ñoo xam ne fii amuñu ay fas, fas yi doyut, dara doyut, waaye ànd ak loolu ñu wakkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala nee na min baadi ma, ci gannaaw boo xamee ne kaada xaw na moom mbir ma, taziqu di jeng wala yaziqu di jeng. Taziqu am na ñu koy jàng si boo yi loolu lay jàng, day wax ne kon su boobaa qulubu dañ ko rafaa ci taziqu, maanaam taziqu di jeng qulubu fariq, xolub ay ab kuréel minhum ci ñoom. Am na ñoo xam ne daanaka seeni xol xaw naa jeng ci saxaaba yi, ànd ak li ñuy gëm-gëm Yàlla. Mi ngi mel ne xaswatul ahzab la waxoon ne am na ci ñoo xam ne seen xol yi tuuti mu jaar ci seen xunjuree génn maanaam ngir tiit. Wa balagatil qulubu alxanaajir min baadi ma kaada taziqu qulubu fariqin minhum. Bu ko defee am na ñoo xam ne dañ naan taziqu hiya marfu'a bi kaada, maanaam taziqu marfu'a bi kaada, maanaam qulubu laa bëgg wax. Am na ñoo xam dañ naan min baadi ma kaada qulubu fariqin minhum yaziqu. Am na ñu jàng taziqu, am na ñu jàng yaziqu, ñëpp xam nañ. Summa taaba alayhim, topp borom bi subhanahu wa taala jéggal leen. Maanaam jéggal gu njëkk mooy Yàlla da leen a baal pour ñu tuub. Maanaam nit ki boo ko bëggee yónnee ak tuub, boo bëggee mu tuub da nga koy may xolub tuub ba pare. Loolu mooy summa taaba alayhim, mooy Yàlla jéggal leen jéggal goo xam ne moo jiitu gi nga xam ne ci ñoom ci la ñu jéggaloo. Summa taaba alayhim liyatuubu. Suñ borom subhanahu wa taala dalay fa dalay dindil say diis diis ba mu dañ, nga soog a nag mën a dem. Summa taaba alayhim liyatuubu. Inna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, wala innahu moom borom bi subhanahu wa taala raufun, ku ñeewante la, rahimun, ku yërëm la, bihim ci ñoom. Même jéggal na ala, xam nga dane ala nabi, même wa ala salasati, jéggalaale na ñooñu nga xam ne wa axaruna murjawna li amrillah. Wa ala salasati alladina, même ñett ña nga xam ne xullifu, moo tax suñu borom ñëpp la xam, gis nga salaasa la wax, ñëpp la xam. Léeg-léeg mu jekk-jekk tudd aw turu diw, tabbat yadaa, waaw, ñëpp la xam fi mu ne, kenn ku nekk sa tur xam na ko. Wa ala salaasa, ñett ñi nga xam ne xullifu, xullifu bu leen ko firee mukk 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 dañoo ruusaanu woon. Xullifu li muy tekki mooy dañoo yeexe woon seeni mbir, waxuñ ca dara. Loolu buñ ñëwee ci xadisu Kaab ibnu Malik dana ko gën a leeral ma suñu bopp, dana leeralaat aay bi. Wa ala salaasati alladina xullifu xatta ida daaqat alayhim al ardu bima raxubat. Maana borom bi subhanahu wa taala daa yeexe nangu seenu tuub, yeexe ko yeexe ko, xatta ida daaqat, ba dem ba xat al ardu alayhim, suuf si bima raxubat, ànd ak li muy yaatu yaatu, suuf daa xat ci ñoom. Nit ki bu suuf si yaatoo ci moom daa fekk mu nekk ci jàmm, mais suuf si léeg-léeg mu xat ci yow. Suuf su àddina ni mu yaatoo, maana borom bi subhanahu wa taala nee na dem na ba gaañi maana àgg ci foo xam ne suuf si daa xat ci ñoom. Ñu dem ba wóor na ne fi mu toll Yàlla dong suuf. Wa zannu wa daqat alayhim anfusuhum, dañoo dem ba seen jëmm yi da leen a soof, maanaam seen bakkan bi da leen xatal. Loolu nag xaala bu kawe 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 la ci njàqare, dem ba sa bakkan bi xajootoo ko yow sa jëm moom, maanaam dee la moo la suuf moo la gënal kaw. Wa daqat alayhim anfusuhum, ñu dem ba wa zannu, ñu wóolu ne an laa malja, an lay mbir mooy laa malja, nakira fi siyaqi nafi, amul fenn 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 fuñ mën a wéeroo minallahi. Munoo dem ci kii ne ko waxal ma ci Yàlla, Muy an laa malja'a min Allahi illa ilayhi. Waxin la mooy masalan amuñu fuñ mën a ñëw ne ko waxal ci suñu borom. Wóor na leen ne an laa malja amul fenn fu ñuy mën a wéeroo min Allahi illa ilayhi, xanaa ñu demaat ci Yàlla ci moom. Maanaam Yàlla lañ mën a wéeroo ci Yàlla. Wa a'udhu bika minka, yonent bi salaam bokk na ci ñaanam, wa a'udhu bika minka. Xam nañ Yàlla dong fi sës, ndax yonent bi salaam mere na leen, saxaaba yi mere na leen, fu ñu jëm delluwaat ci Yàlla rek. Kon ndekete léeg-léeg nit ki nekk ci bàkkaar boo xam ne loola Yàlla daf ko caa bëgg a tawféexal, ndax dana dem ba jaaxle jaaxle goo xam ne fi doon naan fi ne nit ñi amatu soxla ci ñoom sax, fi ne Yàlla rek la amal ñene moom, Yàlla rek ko ñor fii mu ne. Wa zannu an laa malja'a min Allahi illa ilayhim. Boobee nag summa taaba alayhim, booba la leen Yàlla defal tawba goo xam ne mooy tawba ga jiitu woon, comme ci ginnaaw ci ginnaaw pour li yatuubu. Summa taaba alayhim, ñaari tuub mooy am, mooy Yàlla da lay jégal fa moom nga soog a mën a jégalu fii. Summa taaba alayhim li yatuubu. Innahu moom borom bi subhanahu wa taala huwa moom dong, inna Allah borom bi subhanahu wa taala huwa moom dong attawaabu moo di ab jégale haa kon, waaye arrahimu mooy ab yërëma, mooy ab yërëme, yërëme haa kon, moom dong mooy yërëme. Innahu huwa tawaabu rahim. Mu tekki ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa kunu, te ngeen nekk maa saadiqina, ànd ak ñi nga xam ne dañoo dëggu. Xam naa bu fekkee ne waxtu yi may na ma ko, foofu nga xam ne fi laa taxaw, damay indi li nga xam ne mooy Kaab ibnu Malik mi nga xam ne xadis bi gudd na, waaye su fekkee ne jeexaluma lépp itam fa ma taxaw boo ëllëgee ma tàmbaliwaat ko mu continuer de. Xadis la boo xam ne xadis bu daw yaram la, Kaab ibnu Malik moo ko nettali boppam. Ku ci gën a bëgg a amal leer mën ngaa ñëw ci Riyadu Salihin bi nañ ci fekk. Kaab ibnu Malik dafa wax ne lam ataxallaf an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi gazwatin qattu illa fi gazwati Tabuk. Amul benn xaswa boo xam ne mas naa koo ruusaanu bañ faa dem lu dul xaswatu Tabuk, moom dong laa mos a dem. Gayra anni qad taxallaftu fi xaswati Badrin walam yuaatab ahadun taxallafa anhu. Nee naa waaye nag Badrin dew ma woon, waaye Badrin du caagi ne man dong maa demutoon, am na ñeneen ñu demutoon te kenn yeddu leen woon, ndax Badar yonte bi forté woon kenn, dane ku bëgg ñëw, ku bëggut bàyyi. Hatta jama innama xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal muslimuna yuriduna ayra Quraysh. Nee na yonente bi daa génnoon ak jullit ñi, ayru Quraysh moo leen taxoon a jug, ba Yàlla boole leen ci loo xam ne ñoom du woon seen sago. Hatta jamaa Allahu taala baynahu wa bayna aduwwihim ala mi'ad, mooy li borom bi subhanahu wa taala walaw tawaadtum laxtalaftum fi lmi'ad walakin li yaqdiya amran kana maf'ulan. Nee na wa laqad shahidtu maa rasulillahi laylata al-aqaba xiina tawasaqna ala al-islam. Nee na man nag teewe naa laylatul aqaba, keroog ba nga xamee ne ñi ngi kóllëranteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci l'islam, boobu man Yàlla def na fekk na ma, fekk na ma. Daal ci teg lu am solo, mu ne wa ma uhibbu anna li biha mashhada badrin wa in kaanat badrun azkara fi nnaasi minha. Donte Badar moo gën a siiw ci nit ñi, ña ko teewoon daanaka ñu bëri bëri jàpp nañ ne maanaam ñoo ëpp dara ci nit ñi. Bëgguma woon teewe Badar te teewuma laylatul aqaba, teewe laylatul aqaba moo ma gënal teewe laylatul badar. Xam nga xamis na la ñu xam déet, maanaam Badar li muy siiw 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 siiw, bëgguma woon teewe ko te duma teewe laylatul aqaba, maanaam laylatul aqaba ga ma teewe moo ma gënal teewe Badar, ndax moo gën, ndax man nga xam ne loola mooy njëlbéenu islam. Daal di wax ne wa kaana min xabari xiina taxallaftu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi qaswati Tabuk anni lam akun qattu aqwa wala aysara minni xiina taxallaftu anhu fi tilka alxaswa. Nee na sama xibaaru bopp nag bi may ruusaanu bàyyi yonente bi alayhi salatu wasalaam ci xaswatu Tabuk, amul ne nekkul ne daa amoon jamono ju ma gënoon a dëgër, tey jii dëgëruma moo tax déw ma. Nekkul ne daa am jamono joo xam ne ci laa gënoon a am xaalis, jamono ji awma xaalis moo tax déw ma. Wallahi ma jamaatu qablaha raxilatin qattu xatta jamaatuhuma fi tilka xaswa. Xeex ya ko jiitu woon, bu fekkee ne ñaari gileem laa amoon, mën naa wax ne xeex bi itam kadalika am naa ci ñaari gileem. Walam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuridu xaswatan illa wara bi gayriha. Yonte bi mësta bëgg mukk di xeex ab xeex lu dul ne day tawriya, wan saxaaba yi ne leen feneen laa jëm fu bokkut ak fa mu jëm. Ba mu def xeex bii moom xatta kaana tilka al xaswa, moom da koo leeral parce que daa metti pour nit ñi mën koo fagaru bu baax a baax. Fa xasaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi xarin shadid. Nee na yonte bi ci tàngooru métte métte la ko xeex. Wastaqbala safran baidan wa mafazan, mi ngi dëgmal tukki boo xam ne bu sori la ak àll boo xam ne bu sori la. Wastaqbala adadan kabiran, ak lim boo xam ne bu mag a mag la, mooy waa Ruum yi ñu doon xeexal. Moo tax fa jalla lil muslimina amrahum li yataahabu uhbata xaswihim, daa leeral jullit ñi Seen xeex bii ñu war a xeex pour ñu mën ko préparer, mën ko waajal. Fa axbarahum alladi yurid, xibaar leen lim namm. Wal muslimuna maa rasulillahi kathir wala yajmaahum kitabun xaafizun yuridu bi dalika diiwaan. Nee na jullit ñi àndoon ak yonent bi alayhi salatu wasalaam bëri nañ, mais boolewuñ leen ci ab diiwaan, mooy boole leen ci benn kaye boo xam ne ci bind seeni tur. Nee na qaala Kaabun fa qalla rajulun yuridu an yataxayyab illa zanna anna dalika sa yaxfa bihi ma lam yanzil fihi wahyun min Allah. Néew na benn waay di jéem a faddu lu dul ne dana njortu ne mën naa am wax yu wàcc. Mboolem ñi nga xam ne dañoo bëggoon a faddu, dañoo tiit ne buñ faddoo mën naa am Yàlla wax ci ñoom, mën naa am wax yu wàcc. Yonent bi alayhi salatu wasalaam xeex boobu mi ngi ko xeex ci jamono boo xam ne meññat mi ak ker yépp dañoo dëll. Wa gaza rasulullahi tilka al ghazwa xiina taabati simar wa zilal. Nee na fa ana ilayha asar, sama bakkan daa jéngoon jëm ci meññat moomu, jéngoon jëm ci garab yooyu ak ker yooyu mooma yàqaloon ba déew ma. Fa tajahaza rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal muslimuna maahu. Nee na yonent mi waaj ak jullit ñi ànd ak moom. Wa tafiqtu axdu li kay atajahaza maahu fa arji'u wala maqdi shay'a. Nee na man tam ma may xëy ngir waaj, waaye su may dellu siwaat ci kër gi du ma waaj, man seytaane di ma man rek. Wa aqulu fi nafsi ana qadirun ala dalika ida aradtu. Léeg-léeg ma ne maa gën a mën a dem su ma bëggee mën a dem, su ma bëggee mën naa dem. Fa lam yazal yatamada bi hatta istamarra bi naasir jidd. Nee na su jax-jax yooyu moo continué ak man ba gaañi moom tey jii ñu farlu ne dañuy dem. Fa asbaha rasulillahi gaadiyan wal muslimuna maahu. Yonent bi xëy, jullit ñi ànd ak moom dem. Walam aqdi min jihaadi shay'an, te samay waajtaay dara jekk gu ci. Suma gadawtu fa rajaatu fa lam aqdi shay'an, ma xëyaat dellu si waat te fajuma dara. Fa lam yazal yatamada bi hatta asra'u wa tafarata alxasu. Nee na ma commencé di sàkku génn ak di ko yeexe ba mujj saxaaba yépp gaaw dem, saxaaba yi ñu war a xeexe ñëpp génn. Fa hamamtu an artaxila fa udrikahum fa yaa laytani faaltu. Nee na ma itte woo lool comme génn nañ dem ma dabi leen, waaye ak a neexoon Yàlla def ma def loolu. Fu ma lam yuqaddar zalika lii, waaye Yàlla dogalu ko. Fa tafiqtu hatta ida xarajtu fi nnaasi ba'da xuruji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaxzununi anni la ara lii uswa illa rajulan maghmuusan alayhi fi nifaq. Nee na mujj na bi fi yonent bi génnee, saa bu ma génnee li may tiitloo mooy du ma gis kenn koo xam ne sama royteef la. Ku ma gis ku nekk am naafiq ngay doon. Xam nga li bu fekkoon ne damay génn sax fekkaat fi ñeneen ñoo xam ne fii ñoo man ñooyam ci wàllu daraja te demuñu nga mën a wax, waaye saa bu fi génnee ñi may gis ñëpp ay naafiq lañ. Aw rajulan mimman azara Allahu taala min ad-du'afa, wala muy waay joo xam ne fii Yàlla dafa ko wutal lay ndaxte daa bokk ci du'afa yi. Wala yazkurni rasulillahi hatta balagat Tabuk. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fàttalikuwuma ba ni mu àggee Tabuk, xelam nekkul ci man. Bi mu demee ba àgg Tabuk nag, bi mu toogee dane maa faala Kaab ibn Malik, Kaab ibn Malik nu mu def? Benn waay ci Banu Salama ne ko kooku xabasahu burdaahu, maanaam daa mën a wan ñaari mbubbam Yàlla sol di xool nii rek di niir, xabasahu burdaahu. Nee na fa nee na wa nadaru fi itfahi, ak xool ñaari wetam. Muaaz ibn Jabal ne ko bi sama qulta, li nga wax du dëgg de, wallahi ya rasulallahi ma alimna illa xayran, mooy défendre sa mbokkum jullit muñ bëgg a yàq ci barab. Ne ko ñoo ñun de xamuñ ci moom lu dul aw yi. Yonent bi alayhi salaam daa ne cel. Fa baynama huwa ala dalik ra'a rajulan mubyidan. Nee na diggante bi ñu nekkee ci loolu, yonent bi gis waa ju sol ay yére yu weex nga xam ne yazulu bihi sarab, njënoox li njënoox du xam ngeen njënooxa, maanaam bu xoolee njënoox li moo koy làq ka feeñalaat. Yonent bi alayhi salaatu ne kun aba xusayma, Yàlla na nga doon aba xusayma, Yàlla na nga doon aba xusayma, mooy daa yéene aba xusayma bokk ci xasoo bi. Tegtalewul ne Abu Xusayma, yonent bi naan ko kun aba xusayma, mu daat koy doon léegi te fekk doonu ko woon. Déedéet, loolu wax yoon arab la. Kun aba xusayma mooy tee ngaa doon aba xusayma. Fa ida huwa, ndeke am tul lu may huwa Abu Xusayma al Ansari, mooy ka saraxe woon bi saa'i tamri bi nga xamee ne lamazahu al munafiqun, alquran naan alladina yalmizuna al mutawi'una, alladina yalmizuna al mutawi'ina min al muminina fi sadaqat. Kaabu nee na falamma balagani anna rasulallahi qad tawajjaha qafilan min Tabuk xadarani basi, bi ma yëgee ne yonte bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñibbisi, samam tiit daal di may dikkal. Léegi nag fa tafiqtu atadakkarul kadib, léeg-léeg ma fàttali ko affaire wax fen, maanaam xam nga léegi moom laye fi def. Atadakkarul kadib wa aqul bi ma axruj, man nan laay génne min saxatihi gadan, bu ëllëgee am meram nan laay fexe ba génne ci ba du ma mere. Wa astainu ala dalika bi kulli di ra'yin min ahli, képp ku am xalaat ci sama ñoñ ñëw naa waxtaan ak moom, man ka damaa demutoon, loo may xelal pour ma wax ko yonent bi alayhi salatu wasalaam. Falamma qila inna rasulullahi qad atalla qadiman zahanil batil, bi ma wóoree ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi ngi dugg ci dëkk bi ak neen nag daal di may sori. Hatta araftu annahu lam anju minhu bi shay'in abadan, mu wóor ma ne mënatuma mucc ci dara, bay ba ma jéema wax dëgg. Fa ajmaatu sidqahu. Yonent bi alayhi salatu wasalaam bu masaan jógee ci ab dëkk, bu masaan jógee ci barab, Li muy njëkk a def mooy day tàmbalee ca jàkka ja, julli fa ñaari rakka, toog pour nit ñi fekk si ko fa. Xam nga nit koo xam nit ñi dañ laa soxla, boo ñëwee da ngay dem ci barabu public ba ñëpp fekk la fa, ñu bëgg a nuyoo ñëpp nuyoo, nga soog a dellu sa kër. Ndax boo ñëwee sa kër, nit ñi fekk si la ci biir kër ga, doo mën a lamaasoo ak sa njaboot, mën a lamaasoo ak nit ñi. Moo tax yonent bi mosaan jógee ci ab tukki, day dem ca jàkka ja ba ñëpp ñu bëgg nuyoo ñëpp fekk ko fa, bu ko defee mu dool delluwaat këram, nit ñi mën koo jàmmal. Lu foofu la yonent bi alayhi salatu wasalaam toog. Falamma faala dalika jaahu almuxallafuuna ya'tadiruna ilayhi wa yaxlifuuna lahu. Mboolem ñi nga xam ne dañ doon lay ak di ko giñal, foofa lañ ko fekk. Ñu nekkoon bid'an wa samanin rajulan, 80 nit ak lu topp. Fa qabila minhum alaniyatahu wa baayahu wastaghfara lahum. Mu nangu seen alaaniya, mooy seen kaw jaayanteeg ci seen kaw loolu, jéggalu leen Yàlla. Waaye nag wa wakkala sarairahum ila Allahi taala, seen biir moom Yàlla la ko bàyyee. Ala kulli xaalin, dafa nekk xissa bu gudd te bari ay njëriñ lool lu ci juddoo ci ay ahkaam. Insha Allahu taala, bu Yàlla defee nu fekkaat nu fi ca àllarba jëlee te sunu dara sikul ci sunu yaram, insha Allah ñu àggale ko jàmm. Asalullah taala ni waffiqana.